Show. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem Show. Pa Ous, Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem Show.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog tu dem.
Lu tax Gambia du dem nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Acca boobu yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia du dem.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane yow moomu lañ bokk.
Killer Ace, Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.
Yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaan ci ñeneenti koñi àdduna. Yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, ànd ak Eva Sarr. Ni lañ koy defee saa su nekk rek, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax ci seen déglu ak seen seetaan bu rafet. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ñuy déglu YouTube, ñu ngi leen ay bëggee. Ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, ñu ngi leen ay bëggee. Ñu ngi leen ay dalal ci show bi bu baax a baax a baax, di leen wax rek ne la woon fa woon dellu si waat nañ. Lu tax Gambia du dem show, ñuy waxtaanee li may def man Pa Ousmane ba tax suñ dëkk du dem kanam, li Eva Sarr di def ba tax suñ dëkk di dem kanam, li nga xam ne moom la sunu njiiti dëkka di def ba tax suñ dëkk du dem kanam, ak yow mi di déglu di seetaan li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Loolu la ñuy waxtaanee. La woon fa woon, ñu delloo buum ga ca boy boy ga. Defoon nañ ko last week, fekkee waat ko, dañuy baaxental. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Amin, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax a baax. Fu ci waay nekk rek ci ñeneenti ko ñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Suma séeréer bu déggut séeréer bi, Zara Mbono, nuyu naa la.
Papa Ousmane, maa ngi lay fay.
Noo defa def nag?
Laaj naa sa jaami yaram ak sa jaami njaboot.
Ñëpp a ngi si jàmm, defuñ dara, ñu ngi si jàmm bu baree baree bare.
Alhamdulilah. Naa fi yow.
Mex mex ndax mexe mexe.
Déet, buñ fa dugg, kon ñu continuer ci li nga xam. Ah, yow maa la tane.
Mos nga ma see njett, mos nga ma see njett, ma wax la ko de, ne la man dégguma ci lu bari, loolu la Yàlla dogal.
Man tane naa sax, mun naa ci nuyoo bi tuuti. Waaye jërëjëf rek, Juufa ñoo bàyyi ñu rafetlu li di jégaluwaat ci guddee start bi. Late na fii si Europe bi. Sweden is around the other part of Europe, Sweden ak yeneen parts yi. Italie yeeg yooyu, ñoom Belgium ak yooyu, ñoom ñu ngi 11, ñun ñu ngi after 10. So ñu ngi jégalu rek ci later start bi. Yéen nag America fair na si yéen because yéen léegi ngeen jóg xëy na.
Waaw.
Waaw.
It's 2
Ñeena ci yéen léegi America moom it dëkki boppam la.
No, It's 2 p.m.
continent boppam la.
ci Seattle gi ma nekk nii, is 2:08 Eastern Time. Of course ñoom ñu ngi ci 5 si ngoon, so fen guddee gut fi, wax dëgg neex Yàlla, ci America. The day is just starting pour ñenn ñi, ñeneen ñi tamit nag fekk seen day bi mu ngi jeex. Waaye later start bi rek ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, Eva Sarr. Comme ni
nag the day is coming to an end fii, wax dëgg neex Yàlla. Waaye nag comme loolu la rek, lu munta ñàkk la, liggéey ñu téye woon rek ci gannaaw Diouf, ñu understand ko noonu. Di la jaajëfal bu baax baax a baax nag Diouf, ci jàkkaarloo bi saa su nekk rek bi nga xam ne dama koy féggoo ak yow te kontaante rek laa ci dee jëlee.
Alhamdulillah, suñ dëkk ñu ñor tax ñu jóg nag pour defar pax, pour waxtaan ak askan bi. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi lay bëggee. The show is live, you can join us, 678 608 3322 pour ñi nekk America. Last week dégg naa ñenn ñi ñu ne ñu ngi amoon problème pour line si dugga, pour dugga si line si, but yes, we are on today. I mean, mun ngeen a dugga si rek, alhamdulillah, pour participate. Su fekkee ne da ngeen bugg a participate, 678 608 3322 mooy number to dial, 678 608 3322 pour ñi nekk America. Ñi nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñi nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax ci Lu Tax Gambia Du Dem show la woon fa woon. Ñu dellu si waat pour waxtaan ak yéen mu gën a neex rek, Eva Sarr. Last week nag ñu amoon a very interesting discussion, based on ko, centoon ko on ñaari mbir. Président Adama Barrow, li nga xam ne mu ngi go on ci réew mi, muy Meet the People tour am bi ak some of the things yoo xam ne jot na koo wax ak ni mu fa demee. Ñu jógee ci loolu yi tamit discuss the First Lady, muy Fatoumatta Bah Barrow, gannaaw bi nga xamee ne birthday am bi fekk na ko Nigeria, mu dem foofu noonu pour celebrate ko foofu ci lopitaan yi, ba jot fa joxe ay gifts ci lopitaan yi. Naka la ko nit yi gisee, naka la ko askan bi gisee, ñu waxtaanee loolu ba def justice to it. Ñu jógee ci loolu yi tamit, comme ni ma ko waxee, affaire yi blood bag yi tamit lembe réew mi, ñu waxtaanoon ci loolu. I mean, have a wide analysis of it. I mean, laal ci different instances, laal different examples, joxe different situations, askan wi liñ xalaat ak liñ gis, ak tamit ñu mention few institutions, starté ko ci nguur gi, ministry bi nga xam ne moo amee wàllum health bi, wàcca down all the way to organisations yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci affaire yi, I mean, health ci Gambia. Ñu waxtaanoon ci loolu noonu yëpp, Eva, mu nekkoon waxtaan wu yaatu boo xam ne waxoon nañ ko, ñu amoon ko nag. Comme ni ma ko waxee, the show is live, you can always watch it. I mean, boobu noonu bi show bi jeexee, dugal nañ ko ci YouTube bi, you can watch it there from our YouTube channel, Gambian Talents Promotion, wala ngeen seetaan ko rek ci Facebook bi, Gambian Talents Promotion mooy suñ Facebook page. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet. Dafa am dara loo xam ne, Eva, waxtaanee woon nañ ko last week, loo xam ne mu am solo ci liñ doon wax, ndax gis nañ yëf yi ni mu demee, affaire yi blood bags yi nga xam ne moom lañ doon wax, ñu jéem a jokko di Akira team ñi nga xam ne ñoom ñoo responsible for am loolu. Vidéo bi génnee mu dem viral, moo tax ba ñu waxtaan si, moo tax ba askan bi yëpp seen xol yi jóg. Depuis Friday ba Sunday boobu noonu, people were just going up and down and making comments about it, and social media was being saturated with messages ci affaire yi blood bag bi nii. Akira team boobu noonu, of course, ci next minute ñu gis leen ci biir week bi ñu ngi ab meetings ak Vice President Ousainou Darboe. Gars yi meet nañ and the First Lady and the like. Barki démb nag, before gars yi di ñibbi, shortly after seen flight bi was around 11 at night, by 7 o'clock ci guddi, 8 o'clock, we were able to have an interview, an exclusive interview with them. Naka nga gisee this whole blood bag issue, Eva? Saro, yaa ngi mute de, nekkuma di la dégg. Aha, yaa ngi mute.
Waaw, balal ma. Balal ma, dama amoon a little bit of distraction rek. Lan ma question boo ma laaj, nga balal ma rek repeat ko.
Affaire yi blood bag bi laa la doon laaj rek, ne la moo lembe woon réew mi, si lañ doon waxtaan keroog si week bu passé nii. I mean, kii di Akira team bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab loolu noonu, ñoom ñoo taxoon ba askan bi génn di jooytu, di ñaaxtu affaire yi blood bag bi nii. Loolu passé, of course, the next minute ñu gis leen ñoom ak vice president, the next minute ñu gis leen ak first lady bi and the like. Ma ne Akira team bi interview nañ leen démba, I mean, and we heard what they said. Barki démba kon suñ team bi interview nañ leen and you heard what they said. So lan mooy sa take on, I mean, the entire blood bag issue?
Well, my own take, one side is kind of a bit confusing. The other side, because déglu nañ lu mu wax, His Excellency President Adama Barrow lu mu wax. So man def naa collection, waaye jamono ji dama confuse sax, xamuñ lu ñoo def. Ñooñu mënuñoo jënda bags ba pare ñun suñ boppa sax ñu doon def collection si or donation yi on behalf of the RVTH or Edward Small, ñun sax dañ confuse, Pa Ousmane, you know. Waaye moom génn na wax na, Adama Barrow tam génnoon na mu wax. So at this point daal, It's down to the audience or the listeners or viewers, ñoom ñu mun a make the decision themselves, because it's not clear, honestly. Benn tey amuñ a clear picture, or man boog awma a clear picture, honestly. Because kooku dafa waxoon ne there are no bags. Adama Barrow mu ne bags bari nañ foofu bu mu toogee Fatou, you know, mu ne stock yaa ngi fa abi jëlee, you know. So ministre bi si boppam ndax moo wala leeral, am confused, honestly. Xanaa suñu askan bi mu ne dimbale, because man bokk naa si Gambia si nga xam ne dañ xala confused, te li nga wala indi na coow, jur na coow bu rëy a rëy, because ñu bari tamit confused nañ, because ñu collect xaalis yi sax confused nañ, xamuñ lu ñoo def, xamuñ fu ñoo jëm, because mooy loolu rek, suñu njiiti ak suñu ñi nga xam ne ñoo responsible, foog naa dañu war a génna di address issues yi nga xam ne pour mun a, naka lañ ko dee waxatee sax, pour mun a promote li nga xam ne mooy transparency ak war a mun a génne confusion si suñ mind yi, you know. Waaw, waaye mooy loolu daal. Xëy na si kanam dinañ ko gën a yaatal suñ dégloo ñooñu, ñi nga xam ne dégluñu leen dinañ use opportunity boobu tam pour
Well, loolu duñ ko tayalee, dinaa play video boobu noonu, Eva. We have to get into it, to the bottom of it for that matter too, because Axira team bi dañ génn def video from liñ wax ak li président bi wax, how the whole thing went on si diggante bi dafa xaw a confusing su fekkee ne naxante wuñ wax, dañoo waxante dëgg rek, because the Axira team dañ def a video, dama ko play ñu seetaan ko together. They did a video and they said si seen video bi ne, ngeen baal ma rek, they said si seen video bi ne there are no blood bags. Noonu lañ wax, dañ ko bañ ba declare dëkk bi a state of emergency, ne waaw, emergency situation la, blood bag amut si lopitaan bi. So loolu ak li président bi wax ak ñoom liñ wax si beneen interview bi is completely different, but dinaa indi loolu noonu rek, su ko defee ñu play ko. I mean, ñu ne werante xuuxaan, I mean, simi ngemba rek, 2 minutes video la, I'll play it right now. I mean, su ko defee we take it up from there. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek ak Eva Sarr. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen dalal, I mean, on the show. Kon duñ def dara lu dul ñu play this video from the Akhira team, ñu dégg liñ wax.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, it's Ehtesham here, part of the Akhira team. I'm in the Banjul Hospital with Sister Awa here. Awa? Yes. Awa. We have an emergency appeal here. I've come here to sort everything out. As you know, we're spending the zakat here in the next 10 days. But something's come apparent, which is very, very urgent. They have no blood bags. I'll give you an example of what blood bags are. The bags here that they use for receiving and giving blood.
Dégg ngeen. Finished. They have no blood bag, is finished. Mu ngi wane blood bag bi. They have no blood bag, is finished. It's an emergency. They have no blood bag, it's finished. That's what he said.
Very, very desperate need of it, and they have to go to Senegal to get it or other places. Now, the cost of this Is £1.50.
They are very, very desperate.
£1.50 gives you one.
They have to go to Senegal to get some. Yéen a ko dégg. They have to go to Senegal to get some. It's very desperate.
They come in a pack of five. So we have the Akhira team, alhamdulillah, have purchased 1,000 bags today, immediately. They are coming Tuesday. But I ask all you people around the world, brothers and sisters, wherever you are, whichever country you are in.
Dégg ngeen, mu ne they have to go to Senegal to order some. And it's on the way. Dina fa egsi Tuesday, mooy Tuesday bu passé nele. Mu ne gars yi order nañ dara, they have to go to Senegal or other places to order some, mooy waa lopitaan bi.
Put your Sadaqah Jariyah in now for this bag. £1.20, how much sawab you will get is between you and Allah. It will be priceless, worth more than anything. Do you want to invest above the ground or do you want to invest below the ground? Which meter do you want? The electric meter you pay for or the Sadaqah meter which is free? And it'll keep on going like this till the day of Qiyamah. Sister, do you have any messages for the brothers and sisters?
Yes, please, please, please. We are appealing to the entire world to help us with blood bags because we are out of blood bags right now, and patients are really need of it. We are run out of blood bags right now.
Ok, so loolu kan mooy nax kan? Yéen a dégg Awa kii liggéey foofu. No, ahankay, kan mooy mbaamal kan? Because yéen a dégg Awa, a staff at the hospital who is wearing the hospital gown, who is holding a blood bag, a sample blood bag pour wan ñu ko. Moom Awa si lopitaan bi mooy wax ne kii liggéey foofu de, di direct am implementer, ki nga xam ne moom mooy liggéey foofu, ki nga xam ne moom mooy serve the clients, the patients.
Moom Awa moomu moo wax ne we are completely out. She said it. We are completely out.
Please, please, please donate. Go to the webpage www.theakhirahteam.org, theakhirahteam.org.
Okay.
Your bank details are on there. Donate and put the reference BB.
Okay.
Blood bank.
Waaw, blood bank. Go there and you donate. Hit the reference BB, blood bank. Now, at the end of the day, who is, I mean, faking who here? Dégg ngeen President Barrow lim wax in his response. President Barrow said there are blood bags. They are just they just out of stock. Mu wax mu ne naar yi nii, I mean, who said they cannot lie? Who said they cannot corrupt because they are non-profit? Who said they cannot corrupt? He said they did not ask anybody. They did not tell anybody. But yet, here is a staffer at the hospital. Ki nga xam ne foofu laa liggéey, kooku mu wax yenn yi. Eva, ma bàyyi la ma pull video President Barrow bi. Is very important because li ñoo def nii, it's President Barrow's meet the people, meet the media, meet the people through the media. That's what we are talking about. Ma bàyyi la nga lifin, dégg nga li nga xam ne moom la Awa wax, dégg nga li nga xam ne moom la kii wax, and of course what the president said. Ñu dellu si waat.
Waaw, ñu bàyyi rek Papa Ousmane nga pull vidéo boobu nga xam ne moom His Excellency Adama Barrow wax na ko, moom itamit ci ni nga xam ne moo naam moom lañ ko àggale, indi na ci moom it xalaatam ak ni mu ko gisee ak nu mu ko waxee. Kon rek comme li ma laa wax rek, nit ñi dañ jaaxle, dañ confuse jamono ji, which is which mënuñ koo xam. Dégg nañ nag si both sides, yeah. Waaw, kon ñu bàyyi rek boobu tam nga play ko.
Balaa ma ko pull mooy loolu, ñu ngi leen ay béggee yéen ñiy déglu di ñu seetaan. Lu tax Gambia du dem show la. I mean, dégg ngeen li nga xam ne moom la Awa wax. Maa ngi pull video boobu noonu. Obviously, Eva, it's gonna take a second. Moo tax if you have any comments to say to that, wala nga read comments ci page bi rek while I pull video boobu noonu. Jërëjëf.
Man nag Anna Sarr, foog naa jamono yi mu ne dama need pour am glasses, so xëy na moo tax comment si moom dinaa ko xalaa skip tuuti rek ba pare nekkaaguma si page bi, dinaa fa dugga in a little while, naa ko read. Waaye comme li ñoo war a rek, Papa Ousmane, bëggoon nañ tam ñu dégg si saati Adama Barrow nga am na ñoo xam ne xëy na tey la ñoo doog a join, dégguñ yëpp, ñu bari dégguñ, waaye leer na. Awa wax na, dégg nañ si waa Akira, moom wax na, di CEO, di founder, wax na ba pare tamit Awa tamit ci boppam moom wax na mu ne there are no blood bags. Waaye Adama Barrow moom dafa waxee total opposite of that, mu ne blood bags mu fa, ñii laajte wuñ wala lijjante wuñ wala defuñ seen research, ci gàttal defuñ seen research well. Loolu moo tax. Waaye blood bag moom contact na ministre bi, ministre bi woon na ko ne ko blood bags yaa ngi fa, yu baree bari sax ñu ngi fa, according to Adama Barrow interview boo xam ne def na ko ak waa Kër Fatou. Comme ni ma laa wala rek, askan bi jaaxle nañ ci loolu, Papa Ousmane.
Waaye muy loo xam ne lu am solo la, Eva, and it is something loo xam ne is not a joke because the president of the country moom moo toog mu wax. Li mu wax is usually a policy. Anything that the president says ci dëkka, dara la loo xam ne is a policy, dara la loo xam ne la nit ñi dañ koo jël. So président warta toog rek am waxantu noonu. This Akhira team mi tamit fooguma war nañoo toog ñoom tamit rek ñu wax yenn yi. But then, as you can see, they went there, they went to the hospital and they did talk to the staff from interview bi nga xam ne Aida naka Favour def na ko ak ñoom. We will see li nga xam ne moom la gars yi wax foofu noonu, which is rather unfortunate, but mooy li nga xam ne mooy li xew. So duma def dara, Eva, I mean, ma jël quick break, ma play something rek and dinaa dellu si waat inshallah while I pull that video, I mean, right now. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Waaye while I pull that video sax, Eva, ñu fàttali askan bi rek ne lu tax Gambia du dem show ngeen nekk di déglu jógee ci Gambian Talents, I mean, TV. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Show is live, 678 608 3322, 678 608 3322. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, affaire yi President Barrow Meet the Media Tour. Dinañ waxtaan ak ci kanam tuuti rek, dinaa ñëw ak yéen ci affaire yi Danso, li nga xam ne mu ngi koy binda ak mu ngi koy wax, incha Allah. But this is something loo xam ne we have to piggyback on where we stopped last week. Moo tax ñu dellu si waat ak yéen fii rek. Kon duñ def dara lu dul ñu ànd ak shows yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ànd ak yéen ci Big C, Songam bi nga xam ne ñu ngi koy play saa su nekk. Mbooloo mooy doole. We'll be right back.
Mbooloo moom mooy doole, mbooloo. Mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Li kenn di ñoddi ñaara ko man pour ñëpp mun a góob bi na seddale am. Bàyyi xuloo bi, xeex ak bañ, Pël wala njaago bi ñëpp doon kal. Brothers keeper na ratani super ñu bañ ko ñu duga ñu am li ñu bugg a kas. Live, learn, boole ci gore dee bi dafa gaawu te amatut xale. Whatever you earn is what you deserve. Your deeds today suba moom ngay amee. If some sympathy yow ñoo tane. Give them the love, bul bañ bul kale. Am am dénkaane la yow bu ci buge. Seddale mag ñi nga mee ci gune until we'll do this. Ñun duñ dem. Gambia ñun duñ dem. Mbooloo, li mooy doole mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole mbooloo. Mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Suñu mbooloo dina mën a baax, Gambia dina mës a dem. Loolooy doole. Together we are strong and we'll be fine. Loolooy doole. Suñu mbooloo dina mën a baax, Gambia dina mës a dem. Loolooy doole. Together we are strong, we'll be fine. Loolu mooy doole. Mbooloo, li mooy doole mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole mbooloo. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Li kenn di ñoddi ñaara ko man pour ñëpp mun a góob bi na seddale am. Bàyyi xuloo bi, xeex ak bañ, Pël wala njaago bi ñëpp doon kal. Brothers keeper na ratani super ñu bañ ko ñu duga ñu am li ñu bugg a kas. Live, learn, boole ci gore dee bi dafa gaawu te amatut xale. Whatever you earn is what you deserve. Your deeds today suba moom ngay amee. If some sympathy yow ñoo tane. Give them the love, bul bañ bul kale. Am am dénkaane la yow bu ci buge. Seddale mag ñi nga mee ci gune until we'll do this. Ñun duñ dem. Gambia ñun duñ dem. Mbooloo, li mooy doole mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole mbooloo.
Waaw, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen xiwal bi ak li nga xam ne yéen a ngi ko teew fii nii ci Gambian Talents, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Iba Sarr, ma bàyyi la rek, comme ni ma ko waxee, maa ngi pull vidéo Barrow bi, lu am solo la pour ñu dugal ko, so that nit yi am. Ma bàyyi la rek, I mean, nga come up si loolu whilst ma seet li.
Waa Diouf, comme li nga wax la rek, waaye ñu riiragum comments yi, comme yaa ngi ma waxoon ne ma lire ko. Kii nag turam bi mënuma ko pronounce honestly, Ahdi Ya Musia Kijera. Su dee pronounce ko wrong, nga jégal ma. Mu ne hello, Modou Jallow, mu ne that's our last name with hell, a blood banker and very hard working. I work with her 96 99. Papa Ousmane, kooku mu ngi seedeel ne liggéeyoon na moo Awa 96 ba 99. Kon moom tam mu ngi seedeel ne xëj na Awa du fen, foofu la bëgg a waxee ne Awa wax yu mu wax noonu, ndax Awa dañ ko si puus, ndax puus suñ ko ci kanam dinañ ci am lu ñu leer, ndig waa Axira interview nañ leen. Kii keneen ki ku ci toppa mooy King Keba Cissé, mu ne stop. Moom loolu la wax. Mu ne Sali Mohamad Salla moom wax na, why can't the accidental President Adama Barrow go to the hospital with GRTS and show the Gambian people the blood bags? Loolu la kooku wax. Moom mu ne nañ indi seede bi. Aissatou is watching. Musa Tarawale mu ne out of the frying pan to fire, they cannot carry out the burden of the country. Moom loolu la wax. Sekuba is watching. Musa Tarawale, nice music, Pa Ous. Yi lañ amagum si comment, Papa Ousmane. Su dee vidéo bi jot nga ko, waaye bu dee jotuloo ko rek ñu yaatal.
Waaw, jot naa ko axankay, and I will be glad to play that right now. Ñu dégg Président Barrow moom si boppam li mu wax. Dégg nañ li Axira team wax. Yes, we've heard what the Akhira team said. I will play the Akhira team, then I will again, and then I will play President Barrow, ndax affaire si dafa war a leer rek so that the thing can be cleared. People are definitely in a limbo. In Gambia, this is what we do for the most part. We sweep things under the rug or under the carpet for the most part. We don't take certain things serious, but the president being a president of a country is definitely not a small thing. Te loolu luñ war a understand la. So duma def dara lu ma play this video from the Akhira team once again, ñu dégg li gaay wax ak ñu dégg li Président Barrow wax, because I got the video now right here. So ñu seetaan the Akhira team rek one more time, ñu déglu leen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, it's Ethesham here, part of the Akhira team. I'm in the Banjul Hospital with Sister Awa here. Awa?
Yes.
Awa. We have an emergency appeal here. I've come here to sort everything out. As you know, we're spending here in the next 10 days.
Mu ne we have an emergency here.
But something's come apparent, which is very, very urgent. They have no blood bags.
Something come up apparent, which is very urgent. They have no blood bags. They have no blood bags.
Example what blood bags are.
Mu wane blood bag bi, Awa ngi noonu di wane blood bag.
Receiving and giving blood.
It is the thing that is used for receiving and giving blood.
They are very, very desperate need of it.
They are very, very desperately in need of it.
And they have to go to Senegal to get it or Now, the cost of this in pounds is £1.50.
They have to go to Senegal or other places to get it.
£1.50 gives you one. They come in a pack of five. So we have the Akhira team, alhamdulillah, have purchased 1,000 bags today, immediately. They are coming Tuesday. But I ask all you people around the world, brothers and sisters, wherever you are, whichever country you are in, put your Sadaqah Jariyah in now for this bag. £1.20, how much sawab you will get is between you and Allah. It will be priceless, worth more than anything. Do you want to invest above the ground or do you want to invest below the ground? Which meter do you want? The electric meter you pay for or the Sadaqah meter which is free? And it'll keep on going like this till the day of Qiyamah. Sister, do you have any messages for the brothers and
Ngeen déglu Awa li moo wax.
Please, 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 we are appealing to the entire world to help us with blood bags because we are out of blood bags right now. And
We are appealing to the entire world. We are out of blood bags right now. This is a staff at the hospital saying so.
Real need of it.
We are in real need of it.
We are run out of blood bags.
We have run out of blood bags.
Please, please, please,
Yes, we have run out of blood bags. Dégg ngeen Awa moom loolu la wax. Léegi duñ def dara lu ñu am watch the president, of course, at his interview with his interview with the Fatu Network. Ñu dégg moom li mu wax foofu noonu.
Because we believe that all Gambians are equal in the eyes of the law.
Let's go to the health sector. There have been reports that, you know, medicines are lacking in the hospitals. I personally went to the RVTH another time, even the paracetamol was not available.
The country that has succeeded, that is not their system. So we have to look at how people succeed in this world. We have to adopt such things, good systems, to make sure we run our health sector. Because it's continuity, something that is not sustainable. You have to look at it and be innovative. Change your system to make sure you put a system in place that will continue, that can be sustainable. We are thinking in that line. For this, we need our technicians, not our technicians alone. We even need other people outside to help so that we get a very good system in place.
I think it has gone beyond the issue of accessibility or affordability. It's about availability also. Because medicines are lacking generally in most of the hospitals across the country. That's the issue. So
That's what I'm telling you. You don't have medicine free anywhere in the world. Go to Senegal here. Other countries, even in England, in America. The medical sector is expensive. When you want to go to operation in America, you pay up to $6,000. Here it's free. But we have to look at the system. It's the system that we have to correct. If the system is correct, the institutions are built, it is not you and me that is important now.
Okay, let's talk about the Barrow Youth Movement.
So continuity, something that is a standard system.
Papa Ousmane.
Nobody will say I'm victimized.
Foog naa ne romba Fatou Touré bosam moo gën a clear because kii daf ko ne medication, waxut ko blood bags. So ñu indiloon vidéo boobu moo doon gën bi.
Dinaa delluwaat ma indiloo rek ba dégg.
Waaw, because kii daf ko ne medicines, and the issue wasn't about medicine, the issue was about blood bags. There was no blood bags according to Akira or the Akira Foundation. Loolu la gaay wax.
Dinaa delluwaat ma pull boobu noonu, inshallah, and we will be back. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, comme niñ ko waxee rek, werante xuuxaan simmi ngemba fii. I mean, there is nobody creating anything for the president or the Akhira team. Ñoom ñoo wax, and the reason why I'm saying this is because dañ wax li ñoo wax ba pare ñu ñëwaat, and then they said in their second video, which I'll play shortly, and you hear what they said in that interview, ne ñoom waxuñ ne there are no blood bags. You heard from that particular interview them saying that there are no blood bags, but then we will hear that. So ma bàyyi la rek, Eva, nga lifin while ma pull the Fatou Touré interview bi nga xam ne def nañ ko ak Président Barrow. I mean, ñu continuer, nga dem Eva rek, ma ñëwaat ci loolu.
Waaw, comme li ñoo wax rek, mbokk yi, ñu ngi na jaajëfal yéen ñi dugg si léegi. Li ñoo wax rek mooy a quick recap. Coow li bari na te dafa am ñëpp am affect. When we mention the health sector, buñ gisee vidéo bi, askan wi seen xol bi jeex na. Wax naa la ko, ñu dee wax man namuma dara. Buñ gisee suñ lopitaan yi, gis suñ fridge bi, blood bags fuñ leen dugal, ñu ne àndeke luñ na ma aka moo bari. You know, képp ku nga xam ne am na tur, ñu ne la sa dëkk nii la mel, seen fridge bi nii la mel. It's an insult. It's a direct insult in front of our faces. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biti. Waaw, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biti. Waaye nag comme li ñu wax la, ñu liggéey Awa indi nañ seede. Wax nañ ne Awa liggéey nañoo moom, indi nañ ko seede. Lii la rek, su nit nekkee place, Papa Ousmane, buñ ko tuumalee dara, indi ay dëkkandooram dinañ génn a indi si seede, wala ñu musoon a seexal liggéey dinañ indi seede. Axira wax nañ, waaye Adama Barrow tam wax nañ, moom lañ bëgg a dugal rek, su ko defee ñu yaatal waxtaan bi, debate bi mun a neex. Waaye nag ñu teg ko tam ci cadre yar, teggin ak discipline bu mut sëkk. Nit la nag moom Adama Barrow, waaye ministre bi si boppam, man in this case moom laa xala jël blame bi teg ko ci kawam tuuti, because Adama Barrow bu mu waxee ak Fatou, waa kër Fatou, lu mu leen wax mooy ñooñu de didn't do their homework right, maanaam seen research yaataluñ ko, you know, because laajte wuñ, waaye ministre bi inform na ko ne moom there are enough blood bags. So ñan ñoo nekk fii di fu mu nekk nii, nit ñi xamuñ which is which, because Adama Barrow wax na, according to Adama Barrow, ndax dem na si lopitaan bi pour gisal boppam blood bags yi, that's a different question, that's a different area. Question bi loolu la. Moom ministre bi call na ko rek, xëy na di ministre kan bi Billy Diouf, mu call ko, mu ne ko saa ñii lu ñoo wax amut, dañ bëgg a sabotage sa government bi. Te Adama Barrow buñ ko dégloo sax, moom sax wax na ko, mu ne follow na ñooñu bi xam nañ seen link bi, te ñooñu they are associated with some politicians. Ñun ñu dégg loolu pare, su loolu jógaat fi, ñuy gis vice président bi, Lawyer Darboe, welcome kooku noonu. So Gambien yi fu mu nekk, politicien bu Adama Barrow doon wax ne check na ñooñu seen profile bi, check na leen ba follow seen link bi, ndax Lawyer Darboe la mooy di politicien boo xam ne maanaam xëj na moom la gaay link with, because people yaa ngi, you know, people's minds mu ngi idle, ku nekk mu ngi xelaat loo xamante ne ñu ngi indi lu leen seen xel jox. So it's a bit confusing here. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen lañ teg si place yi, yéen yéen ay ministre yi, yéen yéen ay dem pour jox Adama Barrow information, let it be accurate. One. Beneen bu si topp, Adama Barrow li jur na coow, gars yi dem nañ benn is emergency appeal këram ak lopitaan bi, according to lu ko Fatou Touré wax ne ko ite, mu ne ko ite be daameŋ, aniŋ lopitaanoo be jeema jemfa. Si soose loolu la ko, maanaam fi nga dëkk ak lopitaan bi ay walking distance la. Adama Barrow tamit waroon na moo jóg, xëj na mu dem seet ndax blood bags yi ñu ngi fa.
Because sooy génn as a president nga wax rek, fu mu nekk minister bi is not gonna be blamed. Fu mu nekk nit ñi nekkuñ di use minister's words against Akira, but they are using Adama's words against Akira, against the foundation. Ba pare di comme li ma la wax la, there is no visible evidence boo xamante ne Adama Barrow has put it out there for the Gambians to see, mu ne leen these are the bags. You know, so foofu noonu gannaaw suñ amutee evidence rek daf dee naxare, because in a court of law dañ laa wax ne ban evidence nga am pour indi ko. Waaye ministre bi ko wax loolu tam, ministre bi si boppam waroon na moo netaal bags yooyu, netaal ko, because it's social media. Saa ko ñu nekk ci biti ñoo nekk di gën a kaas. Waroon nañ koo netaal, wane ne bags are here, mu won ko moom si boppam, dem sa jël bags ne ko saa yow sa bopp, I want you to come over pour nga ñëw si lopitaan bi, nga gis stock bi, nga gis storage bi, nga gis ne we have enough bags.
Iba, kiiw naa vidéo bi. Su ko defee ma play ko rek ñu dégg His Excellency li mu wax ak ñoom Fatou. Ñu dellu si waat si rek.
I kana n korontondi. I kana n push, i kana accélérer. I ye n bula dookuwo ɲiŋ ye taama ɲaama, a ye taama niŋ londoo la, a ye taama niŋ luwaa la, fo a ye baŋ. Ŋa execute luwaa fanaŋ kono.
President Barrow, i la legacy te beteyaa noo la, naata na jaata kendeyaa maŋ sabati. Jaata kendeyaa bundaa bii, moolu ko is one of the most deplorable situations in the country. I be sa
ko ne ke kaŋ, it's unfortunate, n maŋ lafi a la wo ɲaa. Bari kuu kiliŋ lafita moolu ye wo loŋ. Aduŋ loŋ moolu ye kafu n na wo to. Ite, niŋ i ye diŋo soto, i diŋo ɲiŋ tiɲaata ɲaa wo ɲaa, i faŋo buka a koŋ i ye balaa a la. I ka katoo le ke, i be a dadaa noo la ɲaa pour a ye beteyaa. Wo le ye a ke nte faŋo na family n ka treatment ke jee le. Nte faŋo la personal doctor is from the hospital. Woto ŋa confidence soto lopitaanoo
to. Li président di wax rek mu ne moom am na confidence si lopitaan boobu. Nit sa doom su bonee sax, lu mu bon bon ba tey sa doom la te taxul nga sànni ko. Moom li nekk si lopitaan bi ni mu ko gisee, mais buggee wut ko noonu, buggut mu demee noonu, moo tax mu ne moom si boppam am na confidence, am na yaakaar si lopitaan boobu, moo tax moom si boppam personal doctor am si lopitaan boobu la nekk.
Confidence kiliŋ ne soto.
Bari ko meje President Barrow je lopitaano. First Lady don ka ate je lopitaano to all the Waaw, bari ko President Barrow kabiriŋ a maŋ ke Faraba Banta ti, a nene maŋ RVTH visit.
Fatou, lim ko laaj mooy président bi ñu ne duy dem ci lopitaan bi, Faraba Banta rek bi mu xewee si lañ ko door a gis. First Lady moom dañ ko dee gis muy dem si lopitaan bi, waaye yow musuñ laa gis si lopitaan bi bu Faraba amee.
To know the conditions.
Bari n maŋ dulaa jamaa le visit, i maŋ wo fo. Customs. Wo le ka kodoo collect ka tambi moo bee ti. N maŋ taa jee. The police headquarters, n maŋ taa jee, army headquarters, n maŋ taa jee.
Mu ne police headquarters, mu ne nit ñi benn place rek lañ tànn ne demut foofu. Moom demut police headquarters, demut army headquarters, demut custom. Benn place rek la nit ñi tànn ne ko pour mu dem foofu.
Single out.
Lu tax ñu war a single out foofu? Mu ne ndax problème foofu rek la nekk, na nit ñi amin seet problème yi fu nekk la nekk. Lépp lu nekk ci réew mi rek ci ronam la nekk moom.
Miiraloolu be keeriŋ anduŋ ɲiŋ National Development Plan. Lopitaanoo bundaa be wo kono.
Mu ne ñu ngi xalaat te National Development Plan bi muy NDP bi, affaire lopitaan bi mu ngi fa.
Anduŋ i sonta a la.
Moom moo appeal to Turkey, mu dem Turkey, mu appeal to ñooñu pour ñooñu defar RVH, te ñooñu nangu nañ pour defar ko.
Process ɲiŋ faŋo, process ɲiŋ start pour que a ye. Niŋ i ye a dookuu, niŋ i ye a baŋ, niŋ RVH je, i te a suutee la
koteŋ. Mu ne process bi door na, moom moo appeal to Turkey pour ñu def loolu, process bi door na, su ko gaay liggéeyee ba pare, soo gisee RVH doo ko xàmmee waat.
Ŋa budget ŋa samba jee, a sonta. Ɲiŋ bee mu miiraloolu ti, innovation lu ɲiŋ ti. Bari ntelu ŋa a loŋ ne ka a fo ko moo ite la jikoo bee laa la
moolu. Moolu kaŋ banta.
Mu ne waaye moom xam na ne nit doo jël sa eggs yëpp def ko ci benn basket, doo jël sa yaakaar yëpp teg ko ci kenn nit.
Bari pour foloo dulaa, fo moolu le ye maakoyi.
Mu ne waaye ci commencement bi foog nit ñi jàppale ko rek, te képp ku succeed rek nit ñaa la jàppale.
Fo i niŋ moolu le ye kuwo ke.
Mu ne foog nga liggéey ak nit ñi.
Woto ɲiŋ health Mba try kaŋ ne na reform process kono lafita jee reform la.
Foog nga jàppalante ak nit ñi. Mu ne ci part of xalaat yi ñoo am seen reform process, even administration bi sax dañ ko bugg a reform, dañ ko bugg a wecci.
Reform kono mbe kuu jamaa le miira ka
ko. Te ñu ngi xalaat yu baree baree bari ci affaire yi reform boobu noonu.
Na health sector basically is free.
Mu ne health sector Gambia dafa free.
Ite taamata. Meŋ ye a loŋ ko health, i ka a use free.
Mu ne ko yow tukki nga, wér bu yaram fenn ci àdduna bi is not free, is not sustainable. Waaw.
Janniŋ m be wo ke la, m be na structures and everything, m be wolu bee ke la in place
le. Mu ne dañoo defar structures yi, taxawal yi ñu war a taxawal yëpp, institution bi ba mu demee nu mu war a demee. Den su ko paree ñu door a def yenn yi.
Sustainability soto, continuity soto.
So that ñu mun koo continuer.
So saayiŋ muŋ ne mu immediate solutions, Your Excellency? Kunuŋ ko ŋa video je miŋ ye a loŋ ko a taata viral. I ko blood bags maŋ soto lopitaanoo to, booroolu maŋ soto. These are some of the
Waaw, boobu mooy wax ji nag. Fatou laaj na ko, mu ne ko lan mooy solution bi yi nga wax noonu yëpp, ne ok, pare nañ, tooki dinañ ñëw pour jàppale réew mi, ñu defaraat, I mean, RVH, ngeen change staffing bi ak yooyu noonu yëpp. Fatou ne ko lan mooy immediate solution bi, ndax barki démb boo njaay rek lañ gis vidéo bu génn ñu ne blood bag amut si lopitaan bi. Fii nag mooy ndey mbi lagi tontu bi ñu dégg lu président bi di tontu.
Mi ye a loŋ ko kuma tiɲaalaalu doroŋ
no. Mu ne loolu waxkat yi, yàqkat yi rek ñooy wax. Président bi mu ne yàqkat yi ñooy wax noonu rek.
I ye stock soto jee faŋ miŋ ye a loŋ a maŋ baŋ.
Mu ne ñooñoo ngi amee stock, gis ngeen ni mu joxoñee loxoom bi, mu ne ñu ngi amee stock boo xam ne sax jeexagut. Ñele ñu ne Awa ak Axira team ñu ne there are no blood bags, it's a state of emergency. President Barrow mu ne that is in stock, there are blood bags in stock.
A be jee, wo lopitaanoo. Yeah. A maŋ baŋ noo. Bari kumoolu meŋ na kuma tiɲaalaalu. Docteur faŋ de RVH ɲaatonko. Ŋa a fo a ye le pour a ye safeeroo.
Waaw, mu ne loolu waxkat yi rek ñooy yàqkat yi la, ndax ñun wax nañ njiiti RVH pour mu binda, pour wax ne blood bag am na, wax nañ ko pour mu binda.
Kumolu bi, kumolu fo la waatoo meŋ bagaasolu bi.
Your Excellency,
Mu ne time bi ñoo wax wax jooju noonu, time boobu bagaas yi ñu ngi ci biir dëkk bi, te dégg nañ Rashid mu ne there are no blood bags. Ñoom order nañ blood bags yi jógee am bitim réew, Angleterre, dina fa egsi by Tuesday.
Because niŋ i ye a je, niŋ i ye video ɲiŋ ke, ke Gambian ti, one of these NGOs le minnu ye a loŋ ko i ka bo naŋ banta ka naa naŋ. Ŋa a la profile je le.
Dégg nga, mu ne ko ñi def vidéo boobu du Gambian, kenn si NGOs yi la ñoo xam ne dañ dee ñëw. Gis nañ profile am, nañ déglu lu ko président bi di tontu.
Bari,
Naata NGO, naa ko moo miŋ be fo, wo le soto.
Hani ko
Mu ne ko ndax NGO moom lu mu wax rek moo am, su dee NGO la, ndax NGO lu mu wax rek moo am?
Fote, institution o lam, anduŋ obviously a ɲanta permission soto la from.
Ate meŋ je, a la jeeroo danta daamiŋ, ate wo le
fo. Ate.
Fatou ne ko institution lañ, te war nañoo am permission balaa ñoo def loolu. Président bi ne ko kooku lu mu gis rek loolu la wax, fu gis-gisam em foofu la tontu.
Beyond that, a maŋ
Beyond loolu gisut foofu te laajtewut. Mu ne kooku gisut te laajtewut. Now dinaa leen playal the Akhira team interview that we Gambian Talents had with Mr. Rashid, and you hear him say that he sought permission. Président bi mu ne kii seekut permission. Dinañ dégg, of course, about loolu noonu.
A maŋ ɲininkaaroo ke. A maŋ ɲininkaaroo, a ye a la kuwolu le ke rek.
Mu ne laajtewut. Mu ne laajtewut. But then we saw our staff at the hospital talking and saying the same thing.
Bari fo duŋ ite ye a miira ka a fo ko moo mennu be wo NGO kono, aniŋ moo mennu be wo kuu siifaalu ke kaŋ, fo wolu buka corrupt?
Waaw, mu ne ndax da nga foog ne ku nekk si NGO ak kuy def yenn yi kooku duy corrupt? Ndax NGO du dee corrupt? Loolu la président bi laajte. Mu ne ndax kuy liggéey si NGO du dee corrupt? So he's questioning the credibility of these people.
Of course.
Moolu ka wolu corrupt le. Anduŋ ŋa a la link faŋo je le somewhere. Meŋ ye a loŋ ko it's linked to politicians.
Ok. Gis nañ seen link somewhere. Ñoo xam ne they are linked to politicians. Mu ne di Akhira team, gis nañ seen link somewhere. Ñoo xam ne they are linked to politicians.
Wo bee loŋ ne.
Xam nañ loolu yëpp.
Politician meŋ bankoo kaŋ.
Bankoo kaŋ jaŋ, nte too fo la bari a kuwo ɲiŋ mina leer le.
Ok, Eva, li mooy the second or third time that the president is making allegations and saying that he will not say, duma mention tur. Mu ne they are linked to politicians in this country, te du mention tur. Mu ne they are linked to politicians, dina leer, ñu ngi koo gestu. Li mu wax mu ne ñu ngi mbaa follow kan ne ñu ngi koo follow, dinañ ñu ngi koo gestu te dina leer si kanam. Loolu la président bi wax.
Bari moolu, they are doing everything possible.
Waaw.
Pour i ye faŋ je i keta président ti.
Mu ne nit ñaa ngi def lu nekk possible, so moom dafa attach lii to politicians. That video ak the Akhira team daf ko attach to politicians.
Bari kuu kiliŋ ŋa a loŋ nte laata wo la le, anduŋ ŋa a loŋ Gambiyankoolu laata wo la le. Président ɲiŋ Ala le ka a tomboŋ pour i ye ke président ti. Moolu ye katoolu ke jaŋ ne pour i ye ke président ti, Ala maŋ soŋ, a maŋ ke noo. Woto niŋ Ala décision meŋ ke, wo le be ke noo la. Niŋ a ko i be ke la a ti, i be ke la a ti. Bari a maŋ jari ɲiŋ na, i ye taa to a level meŋ ye a loŋ ko a be ite faŋo la bankoo le tiɲaa.
Waaw, mu ne président Yàlla koy tànna, te moom Yàlla tànn na ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ak lépp luñ mun pour, I mean, nekk président si réew mi. So with this all Akhira thing, Daf ko rely, depend on lii ne they are politicians ñoo xam ne ñoo nekk behind this. And Eva, it's kind of confusing because the next minute when the president said, when the president questioned these people's genuineness, when he questioned their credibility, the next minute, Eva, we saw a video of the vice president with the Akhira team, Eva, which is what confused a lot of people, which is what some people actually gina ne the politician that the president was talking about is the Akhira team. I mean, is Vice President Lawyer Darboe. Duma def dara lu dul ma play that video. Of course, dégg ngeen li président bi wax after linking the Akhira team with a politician. The next minute, of course, see what we see. Ma play video boobu noonu and we'll be right back.
Who called on the vice president in Banjul said he manages a family foundation through which he drives his philanthropic activities.
And we have arrived in Gambia to basically assist the needy. And our mission is to make sure the people of Gambia, regardless of what religion or what race or gender, we assist them with water borehole, with clothes, with basic needs.
The UK-based philanthropist who flew to Banjul with a team also told us about some of the relief support projects they have started in some public schools and communities in the Gambia.
And we will do our best with working with our brother, the Vice President, His Excellency, to make sure that the aid gets to the areas where it is needed. We will deliver, we will work alongside the government, and we will develop so people in the future are self-reliant.
The Akira team, according to Rashid, was deeply encouraged and impressed with the meeting they had with the country's number two, who also pledged government support.
The Vice President is now my brother, and I'm his brother. The Akira team, we are all brothers. So the response as a brother, as an older brother to me, is very simple. I am here for you. So when a brother says he is here for me, I have no tension. I'm relaxed. That's what an older brother does.
Akira, a non-profit organization assisting the needy, has extended their benevolence to the Smiling Coast and already changing lives. Samuel Bah, GRTS.
Kon
the avid philanthropist who called on the vice president in Banjul said he manages a family foundation through which he drives his philanthropic activity.
And we have arrived in Gambia to basically assist the needy. And our mission is to make sure the people of Gambia, regardless of what religion or what race or gender, we assist them with water borehole, with clothes,
Maa ngi fay lii rek, yéen a dégg loolu. Video bi nga xam ne play nañ ko from the Akhira team. It's interesting, Eva. The next video I wanted to play rek pour before we come up with the analysis mooy
Waaye lu ma laa ñaan rek, bala ngaa play video boobu, why can't we just do the analysis here bala ñoo confuse, gën a confuse nañu, because people are already confused. Ñun buñ leen yokkal confusion, because already soo indee boobu dina gën a confuse nit ñi. Waaye rek ñu do justice to this or analyse ko, nit ñi tamit indi ñu bëgg a call, den nga play ñooñu seen own side bi, boobu tam ñu analyse ko, because boobu tam wax bu bari mu fa.
Waaw, boobu, I mean, I already actually queued it sax. It's about the same thing, the same situation bi nga xam ne moom la ñoo wax ni bi président Barrow li nga xam ne moom la wax si gaa yi, Akhira team bi, si affaire yi blood bag issue boobu noonu. That's what we are talking about here. So I already have it queued actually. I mean, ñu indi that part rek, gars yi liñ wax si affaire yi blood bag bi, li président bi wax lañ leen laaj exactly. Playal nañ leen lu Barrow wax, ñu play the Akhira team ñoom seen version of what the president said, and then after that ñu dugg ci analysis yi and we talk about it. So it's not long, ñu ngi jégalu bu baax a baax si loolu rek. It's kind of a little chaotic, but let's listen to that and we'll be right back. Don't go anywhere. Ñu play loolu rek, ñu déglu ko.
And we took care of their costs. It's a very simple exercise. If they were there for 10 days and they needed this much medicine, let's say, for example, it's 3,000 dalasi, they might not have that money. They might have borrowed it. But we have zakat. You know, we are humans. Then we paid the expenses, and then we also credited with some more money so they can have, inshallah, a good Eid with their families.
Okay. Wow, what a noble cause. But we saw that when you went to the hospital, you took a video which went viral. So we want to know, did you have the permission to take that video?
Yeah, what we did is we asked a member of staff. I went around and I just basically said,
Dégg ngeen Ñu ngi ko laaj ndax am na permission ci bi mu demee foofu noonu pour jël vidéo boobu noonu.
What do you guys need? I have some Sadaqah Jariyah to spend. And said, "Oh, we need some blood bags." So I said, "Okay, people, let's assume people do not know what a blood bag is." So then I said, "Can I make a video just to show the public what a blood bag is, and, you know, let's see if we can help." And that's what happened.
When you asked, "Can I make a video?" They said yes. And who exactly said yes?
Waaw, dégg ngeen question bi, mu ne dafa laajte, ñu ne ko ne waaw, mun na moo jël vidéo. So laaj nañ ko kan moo wax waaw.
But just one member of staff. You know, we were with many members of staff there, alhamdulillah, and they were all very cooperative. You know, this video wasn't to be malice and didn't have any bad intention.
Mu ne intention ni vidéo bi amutoon any bad intention.
We're humanitarians, we're not politicians.
Okay.
And if I went to a hospital and I saw a child, there was one child who was an abandoned child called Aisha. Now, I'm not going to start asking 100 questions to staff members if I want to look after her. You know, we provided with her with a baby pack, and we paid some zakat towards her. And with the blood bags, it was just a topic. What do you guys need? Oh, we need blood bags. As other items as well. Meaning there wasn't that they didn't have any, is that that is what they used the most.
Okay, now you can hear. Mu ne it wasn't that they didn't have any. Like the first one, both Mom Rashid ak Awa both said there were no blood bags. And now they are saying it's not like they didn't have any. So which is which?
As we had the funds, we wanted to pay for some. That's all it was.
Okay, so you mean that what we want to know is what exactly they told you. Did they tell you that, you know, we don't have blood banks at all, or?
No, it was nothing like that. Basically, logistically, they had some issues, logistically. So sometimes you have deliveries that are slow. It happens in hospitals. It happens here. I ordered a pizza. It started to rain. I was told 30 minutes. It came 2 hours later. So the hospital obviously has blood bags, otherwise patients would be in serious problems. So
Okay, so are you saying that they told you that there are blood bags, but it's going to arrive later?
No, no one said anything about arriving later. There was nothing like that at all. I will tell you exactly what happened.
Okay, that's
so that it'll be easier rather than, you know, asking certain questions. I asked the staff in general, how's it going? How's the day? What do you guys need? Is there anything you don't need, you need? And blood bags came up that they could do with more, and they have some in stock. So I said, "Okay, stop right there. We have some funds from the UK, and we would like to purchase a lot more than what you may have."
Okay. Like, seriously, somebody is not telling us something here. Because the first video and this video, from Rashid's comportment to the way he's talking, and that there were no blood bags, to now there are some, but we could do with more. I mean, the language is changing.
Okay.
So they have stock, but we have some money. And it's Sadaqah Jariyah. If we can give one blood bag that may save a life in an operation theater, that is a reward from Allah.
Okay.
So we then said, we'll purchase 1,000. It's not because they have zero, it's because we wanted to contribute towards this good deed.
Okay.
That is all that was. And that video was meant to show and educate people what a blood bag was. Even I didn't know what a blood bag was. So when I saw a small blood bag, I thought, okay. I worked out what the cost was. We made an appeal. Yes, the video went viral. But you had Gambians, you had people who are non-Muslims around the world, you know, wanted to contribute, to assist and help. And that's a positive thing.
Okay.
So it's nothing like that.
Okay. So, sir, some people claim that your organization is a scam.
Okay.
That it's
Foofu laa koy cut, Eva, and then we will be back. I mean, ñu waxtaan rek to about the other things that are going on, but yéen a gis loolu, yéen a ko déggandoor seen bopp, Eva Sarr. To start with, yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Yaa ngi doon read some of the comments, Eva, earlier, and as you can see, yes, it's been coming on and coming along. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Eva, your take, dégg nga li président Barrow wax, dégg nga li nga xam ne ñii loolu lañ wax, your take on the thing.
Waaw, Papa Ousmane, li ma waxoon rek ci doorin bi, foofu laa ko leeralee. Xam nga, nekk président dafa métti ba pare booy wax comme li nga waxoon la, words bu Adama Barrow alter, people bi dañ ko mark down. Am na ñoo xam ne once Adama Barrow ñëw na ba face the television or whoever media outlet is it try pour face ñu ne on His Excellency is on, ñu ngi toog get prepared. Moom xëy na su prepare wut, people are prepared.
Lépp lu mu wax dañ koo binda te dañ koo mark down. Suñ paree political analysis yi, ñi nga xam ne ñooy social analysis yi, in all angles waxam bi nit ñi dinañ ko jël tasaare ko, ku nekk sa gis-gis ak noo ko gisee nga waxee ko. Moo tax dafa war di prepare boppam. In all this case, dama gis ne Adama Barrow is always, always unprepared. Always unprepared. Boobu laa njëkk a seetlu man. Beneen bi mooy information gathered from the ministers, Minister of Health, or moom Adama Barrow wax na ko from the director of the hospital la wax, moo ko wax si waxam bi. Am na lu fa miss, something is missing there. Either gars yi dañ ko jël wax ko ne ko lii yëfi politique la, comme ko la dara su happen si team bi daf dee happen. Bu leen faale, ñii dañ gëte de, dañ mën a waste time, xëy na loolu la, bu leen uyu, i ka dee danku, ñu naata ka bankoolu tiñaa, ñii day ñëw pour sabotage sa government bi. Óor na ma ne these are the words. I didn't say ne these are the words. Ma ne óor na ma ne it most likely. Nañ ma déglu de, Pa Ousmane, wax neexul nag. Waxuma ne kooku loolu la wax de, dama ne óor na ma ne, wala maybe loolu la wax, ma use the word maybe loolu la wax. Because man tam su ma fi paree am na ñu maa déglu, am na ñu maa jot daaw. Waaw. Waxuma ne kooku pass Adama Barrow information bi lii la wax, but most likely Adama Barrow ni mu waxee, words am yi mu wax, loolu laa si gis. Because Pa Ousmane, su fekkee ne président nga, this is happening, a big sabotage la pour government Adama Barrow bi. Kañ la Adama Barrow nekk in office ba ñuy war a ñëw ñu ne there are no blood bag? Pour moom lu mu waroon a mun a def pour promote transparency, Adama Barrow këram ak lopitaan bi soriwul. Waroon na moo jóg mu dem wax ak ministre bi, ministre bi la fa teg. Adama Barrow cannot say it all. This is why he got ministries. Mu dem ànd ak ministre bi, mu ne ko, you know what, jox naa la assignment boo xam ne I want you a snap response. And response is not even enough. I want to see evidence. If Adama Barrow cannot go to State House, loolu mooy liggéey ministre bi, na ministre bi drive dem génnee bag si fu mu ko mën a lijjante dem woon ko ko. Waaye on the other note mooy Adama Barrow li mu war a mun a def muy government am bi, toogu bu mu toog mu ngi tànga te jamono ji li ko sem ci ay critics bari na, te Adama dafa mel ni du dee mun a dilute critics.
No, but Eva, between Adama and the Akhira team though.
Ma wax foofu la ñu waxee si ministre bi, because Adama Barrow ministre bi lu mu ko waxee foofu laay ñëw, waxuma Akhira de. Adama Barrow benn tey ndax mit na Akhira, because xamuñ ndax mit na ko ndax mitu ko, because kuñ gis mu mit mooy Lawyer Darboe. Waaye li ñoo wax mooy ministre bi information bu mu ko jox Pa Ousmane is not accurate according to Adama nu moo waxee. Because Adama si boppam mënut laa wax ne ŋa blood bag sol faŋo jele, nte faŋo ŋa blood, nte faŋo taata fo lopitaanoo to ŋa blood bag sol jele. Loolu Adama Barrow proof ko si audio bi, proof ko si video bi. Foofu la ñoo waxee ministre bi mën na laa jox information, but as a leader war ngaa moo mun a dem wala ministre bi ñu liggéey. Dafa mel ni Pa Ousmane, communication is fading here, miscommunication. Ñu jógee foofu noonu ñu ñëw, moom Adama Barrow ba tey mu wax ne moom toppa na ñooñu seen link bi, gis na ne they are linked to politicians. Ñu eewu gis politicien boobu nekk mun nañ Italia bee loon ne ñoom xam nañ, gis nañ, xam nañ yan la. Politicians yi nga xam ne ñoom lépp lu ñoo def ak li ñoo yëngatu mooy pour gis ne nekk nañ président. Mu ne waaye président yaay Yàlla moo ko dee maye te Yàlla kenn la dee tànn. Ñu ñëw gis moom lu moo wax noonu, lawyer Ousainou Darboe dalal ñi mu nekk di vice président. Kon xanaa di politicien bu moo wax noonu ne am nañ link, Lawyer Darboe la? Ah?
Waaw.
Xanaa politicien boobu noonu, because kii lawyer Ousainou Darboe rek mooy the only active politician member boo xam ne moom moo leen invite, moo leen dalal.
Actually, on a separate note, they met Lawyer Darboe, but also meet nañ with Halifa Sallah. And from the information I gather, ñu ngi meet Halifa Sallah Serekunda li. Dégg nga kii mu ngi wax. By the way, link boobu noonu is on the Gambian Talents YouTube page. Maa ngi ko share, mooy interview bi nga xam ne def nañ ko gaay pour yéen ñi ko bëgg a seetaan fully, di ngeen mën a gis the full interview. But then, one of the other politicians they meet, dégg ngeen Rashid li mu wax muy CEO bi nii, ne ñoom they came in the Gambia pour liggéey. Ñii liggéey nañ within 10 days, liggéey nañ ay boreholes, feed nañ ay students, fayal nañ, I mean, people in the healthcare sector ñuy def dialysis every day, 2,800 dalasis. They pay 28,000 dalasis for several people in the country pour ñu def dialysis. Gars yi liggéey bu bari lañ def ci dëkk bi. One of the projects that they embark on mooy building a borehole for the schools, and they built one for Serekunda Hospital. Ñoom bi ñoo inaugurate loolu noonu, Serekunda, astafurlah, not Serekunda Hospital, Serekunda Primary. Bi ñoo build borehole bi pour school bi, Serekunda Primary, just because they are under Serekunda, they of course invited Halifa Sallah, and of course Halifa Sallah moo inaugurate the borehole at the Serekunda Hospital. So they met Halifa Sallah too.
Waaye Pa Ousmane, meeting Halifa Sallah, loolu noonu, kon moo laa la wax nii rek, Barrow dafa kon bi, because ñoom dañ dem Halifa Sallah te ñoom luñ def, that's right. Because Halifa moo nekk under Serekunda, ñu ngi ibbi pompe boobu or di ko inaugurate or whatever. May war allow nañ leen, war nañoo mun a jël Halifa Sallah indi ko as a opposition leader, as a strong political member.
No, he's not. They didn't bring him. Let me clear that. They didn't bring him as any politician. They brought him in his capacity as the MP for Serekunda, which is
his place. Exactly, waaw, moom laay wax la, exactly. Indi nañ ko as a MP of Serekunda, te foog naa ne ñoom waa Axira lañ def, loolu lañ war a def, ñëw.
No, nekkul ne, and let me clear that, du Axira ñoo ko invite, Eva. Serekunda school, ñoom ñi nga xam ne ñoo moom school bi, ñoom ñu nekk under Halifa's jurisdiction, ñoom ñoo invite Halifa Sallah. So, but then, tombe mooy indi ay gaaf. President Barrow moo war a bàyyi wax yi Eva Sarr di wax, di junja nit ñi te waxut wax ju leer naan, we are not gonna mention names. They meet politicians. The two politicians that the Akhira team meet are one, Lawyer Darboe, two, Halifa Sallah. In whatever capacity they meet them. Actually, they didn't even meet the two in their political capacity. They met Lawyer Darboe in his capacity as the vice president and not in his capacity as the leader of the UDP. They met Halifa Sallah as the MP for Serekunda and not in his capacity as the Secretary General of DOI. So lii loo xam ne la nit yi dañ ko war a xam. Président bi, the bottom line is moom moo war a bàyyi this issue of the, and it's becoming a trend with him. Def na ko fi si journalist yi. Oh, am na journalist yu ma wax ne ma jox leen xaalis ñu binda good story si man. I'm not gonna mention names. President Barrow, arrête. Please, we are appealing to you. You are a leader and anything you say is gonna be taken seriously. There are certain things that you cannot just do. It's not a joke. Because nga toog wax loolu, now there are speculations. If anybody, anything was to have a link with, I mean, Akhira was to have a link with APRC, wala the next minute it is Mama Kandeh. Yàlla def sax du Mama Kandeh, ndax su doon moom la, ba tey jii we are all questioning his source of income. If it was Mama Kandeh, ñu ne, oh, on the whole Akhira team ñooy fund Mama Kandeh.
Waaye Pa Ousmane, li ma wax mooy Adama Barrow, the moment mu olta loolu, mu wax ko loolu, si ëllëg si lañ gis ne this Akhira team, vice président bi dalal na leen. So kon xel li moo wax mooy seet na seen link bi, is it linked to lawyer Ousainou Darboe? Moom la ñoo wax ni. Benn tey comme li nga wax la, setul rek te Adama Barrow yoo ko ñaan ni yii la war a arrêté. You know, pour nit ñi muy, mu ngi def nit ñi fu mu nekk ñu ngi am suspicious mind. Ku nekk xelam mu ngi laal kii, kii, comme li ñu daloon ci li nga xam ne maanaam mooy journaliste yi. Moom mu ne du mention seen tur. Su demee ba nga xam ne fii la ne bëggut a mention seen tur, kon bu mu ko di wax.
Like, he's under my, dafa nekk di underrate his powers and his position in my analysis. President Barrow dafa nekk di underrate his position. Leader la, lépp lu mu wax is gonna be taken as a policy. Lépp lu mu wax is gonna be taken as the stance of the government. It's gonna be taken as the stance of the country. Su taxawoon si meeting mu wax dara about any country, Yaya Jammeh yooyu la daan def. He made announcement. Su make announcement bi rek, that country has to react. Leader dafa am nooy waxee. So caaxaane yenn yi, whether caaxaan la or whether he doesn't know, whoever is teaching him how to talk and how to address the public, President Barrow, please let them tell him. His words are very powerful and he cannot just be saying certain things. Because right now, that speculation is there. Nobody knows who this politician is, whether it is, I mean, DOI, it's whatever. And it is so unfortunate that you will tell us this the next minute, like nga discredit ñooñu, Eva Sarr, loolu moo si gën a garaaw sax, nga discredit ñii ba pare, the next minute, ñu ñëw gis sa vice president bi mu ngi welcome ñooñu, and they ñu ngi claim ne, ok, he's a brother, ñu ngi wax all these positive things based on yow li nga wax noonu. Kon fan lañ féetee ñun Gambian si? Nga wax lu bon si kii ba pare, the next minute ñu gis la ngay sa vice president mu ngi wine and dine with kooku. The next minute ñu gis the first lady mu ngi wine and dine with kooku. It's confusing, honestly. We need to know the stance of the government when it comes to these Akhira people then, for example. We need to, because we don't know the stance of the government at this minute. The president verbally discredited them. The president verbally questioned their integrity. The president verbally, I mean, challenged, I mean, their stance and situations and how credible they are. Then the next minute ñu gis leen ak vice president and they talk about all the good things they are doing. What is the stance of the government of the Gambia when it comes to Akhira? The Gambian people deserve to know all of these things. So si affaire yi Akhira bi, the guy moom, definitely looking at the video, Eva, what's your take on ñoom seen part from the first video to the last video that you watch, the way they talk and their comportment and everything? What's your take on them?
Waaw, comme li ñoo wax rek, Pa Ousmane, fu gën a confusing sax fi nga daanelee mooy seeing the first lady herself pour mu interact ak ñii, comme li nga wax na ne président bi discredit na leen ba pare, you know. So seeing the first lady, sorry, the first lady herself mu interact ba pare, jëkkëram waxoon loolu noonu, tey na xel trop, Pa Ousmane. Kon ñu ngay ñaax rek suñ leaders yi ñu gën a bàyyi seen xel. Nit la nag, Adama Barrow nit la, ku dul juum du am, waaye tam comme li ma dee wala ñi nekk ci gannaawam, Pa Ousmane, man ni ma ko seetloo mooy ñi nekk ci gannaawam, léegi-léeg olof am na lum li baatu te soo sey sax wax nañ ko, mënuma xam ñoom seen bos, waaye dañ ne mbañ bu nuru soppe, yal nañu ci Yàlla musal, Papa Ousmane. Mu am ñi nga liggéeyal ñoo xamante ne xëy na ñu ngi laa pousse pour nga def dara, waaye xëy na ñooñu sax ñoo bëgg sa government fail.
Waaw. And Eva, loolu yaa ngi ko wax lu ama am solo la for President Barrow pour mu bàyyi xelam bu baax a baax a baax, the people around him and the messages that they bring to him, because am na yu bari, like we said, ñoom ñoo ko misinform about whatever the condition and the situation is. And honestly, suñ waxee Yaya Jammeh cannot be ruled out of this. The same thing that a lot of people observe in Yaya Jammeh's era, ne ñu si bari, you might not be a bad person, but the actions you take can be as a result of ñi ñëw di la indil information. Comme ni nga ko waxee noonu, ñu ñëw downplay ko, ne ko xay loolu bul worry, foofu is not lii am xay loolu gars yi dañoo wax rek. Suñ ñëwee ci affaire yi education system with President Barrow, excuse me, ak ni mu waxee ci affaire yi education bi ne xay loolu dañ koo exaggerate. Like, how can a president sit, nit ñi di la wax dara, ngeen ne loolu dañoo exaggerate rek? You don't take people's words serious. When people have a concern, it should be taken seriously. This, I mean, blood bag issue is a serious thing. Yeneen issues yooyu noonu yëpp, nit yi ne ok, dem loo seeti lopitaan bi ak yeneen yi ñoo wax yëpp, yow nga ne xay loolu bul worry sax, loolu is not much. Ñi la inform, yow nekkuloo on the ground to know whether there were blood bags or not. There might not have been some. Su nekkee foofu tamit sax ñu keep ko in stock, it's not right, because staff yooyu duñ doon toog di joytu blood bag, Eva, su fekkoon ne they have stock in stuff, am in stuff in stock. Su fekkee ne ñu ngi ko amee ba pare ñu denc ko in stock, then Eva, loolu dafa justify man li ma waxoon the last time. Xam nga last week man wax naa fii nii, ma ne am na ku ma wax ne moom du donate blood bag because jabari magam daf doon am doom, kooku dafa mujjee dee in the process simply because gars yi dañ denca deret bi ba ñoom ñu am replacement deret ñu door koo génne. Kon what is the point of ñu am blood bags ba pare di denca blood bags yooyu noonu ba staff yi are not seeing the blood bags? Kon kan la ñoo mbaamal? Suñ amee stuff in stock, nañ ko génnee to replace what is missing. As simple as ABC. Waaye for the president to sit and say citizens yi wax dara ngeen ne ah, ñooñu dañoo wax rek wala dañoo exaggerate. You better start to be taking the citizens' concern, no matter how small they are, serious, because if not, that is what leads to the Farabas, that is what leads to the Tanenes, and that is what leads to all these land issues ak yeneen issues yi nga xam ne ñu ngi xew fii nii yëpp. Nit ñi génn di wax di ñaaxtu, nga bañ leen a déglu, su yàggee dañoo ñëw violent. Nga xaar nag bañ dem violent nag ngeen bugg a ñëw to do damage control. And I've been saying this to you guys, just like I've been saying it during Yaya Jammeh's time. I've been saying it on this show on multiple occasions. The same thing is what I will say. Start engaging the citizens. Start conducting civic education. Eva Sarr can bear me witness. Ñi yàgga toppa show bi can bear me witness. Depuis time Yaya Jammeh, I have always said it, our government and our institutions need to do better in educating and enlightening our people, and that's what we don't do. Engage leen nit ñi. Su nit ñi amee concern ñëw pour gis leen, gis leen gars yi. Gis nañ fi jaaykati mbuuru yi génn ci biir weeri koor bi ne try nañ pour meet Docteur Isatou Touray ba sona, mu bañ ne du meet gars yi. Different institutions ñu ngi ñaaxtu yooyu noonu. Buñ xaar ba something goes wrong ñu door leen a meet, Eva Sarr. Loolu is an unfortunate situation, and that is where we are as a people. Our president needs to start taking the people serious when they talk, no matter how small they are, ak luñ ndaw ndaw. Buñ wax rek mu jël ko ne xay ñooñu dañoo exaggerate. Président, doo nga doo tànqamlu, dangaa déglu, no matter how small it is. Soo dégloo nag ñi la jegeñ rek, ñooñu ñoo laa lead astray. And they have done it to Yaya Jammeh, and we see those same people, probably some of them are coming out and testifying against him in the Janneh Commission ak yeneen commission si génnaagut. Ku nekk ne moom moo leen joxoon directives, because Yaya Jammeh is not reachable. Suñ xamoon encounter am and a lot of these people, we will find out at the end of the day. Dégg nañ fi affaire yi kuy ñoom Lang Tombong Tamba, dégg nañ fi ñoom Ndour Thiam, dégg nañ fi yeneen coups yi nga xam ne attempts yi nga xam ne xew nañ fii, dégg nañ fi December 30th, dégg nañ several issues yoo xam ne Yaya Jammeh took stance yoo xam ne eventually am na num demee, he ended up regretting them. Te yii yoo xam ne la, I mean, soo sàgganee ñi la jegeñ yow tamit, Are the people that may not tell you the truth. Te ñu ngi leen a ñaan yéen ñu jegeñ président bi, for the interest of the country and the nation, please try to turn things around. Try to look at the country's interest rather than seen own personal interest all the time. Whatever suggestions and advice you give him, let it be genuine, Eva.
Waaw, Pa Ousmane, li ma wax rek mooy su fekkee ne indiwuñ ko to the interest of the nation, waaye Adama Barrow tam na xam interest am moom. Suñ la indilee information as a leader, as a president, aware na, tukki na, na dem mu verify ko. Because position am fu mu nekk tey, fu mu nekk nii, all blames dañ ko dee bang on him. Ñi laa indil, suñ la indilee, yow sa boppa nga toog di xool, di seetaat sa movement, di xool seen movement. Maanaam jamono tolli na foo xamante ne nekkul ne do óoluwuloo leen, waaye foofu la la jamono puus. Jamono daf la puus si government boo xamante ni government yi technology la. Su boobaa nga dem amee sa evidence, nga prepare sa boppa yëpp, nga teg ko pour ëllëg si biir bu ñëwee pour nga génnee ko. Waaw, Diouf, kon ñu génne foofu rek la nga ma doon laaj comme ñoom Axira seen teg. Li ma wax mooy ñoom dañ ñëw pour dimbale, te xëj na sax lopitaan bi xëj na am na lu leen fa daa rek, waaye nekkutoon loo xam ne moo leen fa yóbbu. Ñoom ñu ne zakat la gaay demal. Ñun ñëpp xam nañ zakat, Pa Ousmane. Am na fi naari fii, ñun si dëkk yu bari ñoo dee collect xaalis yi. Dem nañ pour def whatever, borehole su ñoo dem, dem nañ Serekunda school def yi ñoo def, Pa Ousmane. Li ma waxaati rek la, ñun Gambians, we should be inspired by these people. Ami kii Amil Kan, gis nañ lan la def ci dëkk boobu noonu, si orphanage boobu noonu, lan la fa def. Man vidéo su ma ko xoolee ba tey dama dee ne, what should I do for my country? Every day dama ko dee xelaat, what should I do? Because if Amil Kan can do it, we can. Pa Ousmane, you can do it, I can do it, people listening can do it. Ñoom ñëw nañ, indi nañ seen xaalis. Bu la neexoon, comme ñu wax la, ñu skip dëgg dem beneen dëkka, because ñu ngi ko dégg si vidéo waaye Gambia. Benn doomi Gambia di jëy suma yóbbu na leen, inspire na leen, wax na ñoom ba ñoom Yàlla jaar si seeni xol ne dañoo dem wàcc Banjul pour dimbale. Because comme lu mu wax la, mu ne Pa Ousmane names na, gis nga suñ bàyyee kooku waxam bi xel sax, buñ ko politicize, yu mu fa wax sax dafa mean ne government bi sax they are not working. Because mu ngi wax ne obstacles yi nga xam ne ñoom face nañ ko si seen yoon bi rek. Mu ngi wax dem na, name na leen. Mu ne bad roads, moom bu mu demee sax dafa ne ñu people bi ñu press on, ñu éeg, ñu dampa ko. Because mënatut a yëngatu, because yoon yi métti na, you know, yoon yi baaxuñ. Mu dem, loolu is not good for Barrow's government. Te Barrow moom mu ne mu ngi liggéey, te am na tali yu mu wax ne yooyu pare nañ, waaye kenn waxu ko. Waaw, ñii yoon buñ jël, jëluñ yoon boobu de, waaye ñoom duñ mën a gis ne Barrow liggéey na yoon boobu noonu. Waaw, beneen bi, ñëw nañ si lopitaan bi, liñ fa gis, Pa Ousmane, waxuñ yëpp. Billahi walahi taala, ñii liñ gis si lopitaan bi waxuñ yëpp. Suñ ko waxoon tey, government bi daaxa nañ leen si biti.
I know.
Waxuñ yëpp de. Mu jógee fa, pressure bi bari na seen boppa bi, Pa Ousmane, su doon yow la sax, kii tey dafa wax waxeet. Def na wax waxeet because of ne moom bu mu defee loolu viral bu mu am ba pare, mu ngi liggéey anit information bi ñu ko question di Adama Barrow dem na wax na moom si boppam, mu ne question nañ leen, oo nañ questioning bi, pressure bi, Pa Ousmane, xam nga how African leaders and how African people are, dañ dee dictate people bi. Wax ne ñoom moom ku ko fa indi, jëy suma si boppam can be in trouble. Dinañ ko woon seriously, woon ko ne ko su fekkee bëgg na dem kanam bi Banjul wala moom bëgg na ñëwa mu gën a smooth, na avoid yi. Awa si boppam mu ñëw wax ni naka lañ xamee ne Awa is not pressurized. Awa fu mu nekk nii, ndax daaxuñ ko sax wala ndax suspend?
It's very possible. It's very good to find out and inquire and know
Awa si boppam mi nga xam ne wax na lii, Pa Ousmane, billahi jaama du ko amaate si lopitaan boobu noonu. Waaw, because fu mu nekk nii pressure bi dina nekk si boppi Awa ne ko lu tax nga génnee mbooti lopitaan yii nii, lu tax nga wax li, lu tax nga wax li fu mu nekk. Te xëj na comme li nga wala, the stock might be in there, but staff don't have access to it. If staff don't have access to it, moo mean ne gisuñ ko wala it's not available.
What's the point of having it?
Waaw, exactly. Comme li nga wax na, it could be true. Stock might be in there, but access is not been given to staffs. Te Awa nekku ne dafa fen, waaye amut access to it, dafa wax ne amut. You know? Moom la ñoo wax ne fu mu nekk ni Axira sax duñ problème bi. Problème bi ni ma ko gisee mooy Awa family member sa bi, te family si ñoom lay gën a ñaax, ñoo gën a bon nag, Pa Ousmane. Ñeena si ñoom seeni doom dina nekk si tuuxu dina ñuy toog di ko ree, du moom dafa sob rek lu ko sant mu wax si politique lii. We have to start talking. We have to start speaking out. Ngir Yàlla, ñi bokka Awa, maa ngi leen a ñaax ngeen jox ko support this time around. Support bi mooy lan? Bu leen ko wax mu génn defante si Facebook bi de, loolu du support bi, waaye support leen ko morally. Waxtaane na moo Awa Kan bi, mun nañoo toog sa Awa ñu ñëw attaque ko, wala ñu ñëw arrest ko, wala question ko, put ko on a hot seat boo xamante ni comme niñ defoon kooku noonu nekkoon APRC member bi saaga Adama Barrow.
Eva, ma laaj la foofu rek, since you brought up Awa's name, you did a diagnosis of Awa last week ak solinam ak and the like.
Am na ba feebar boo wax, am na ñu jël loolu jàppane da nga wax ne Awa dafa am whatever the name of the sickness is, the disease is, I forgot what it is, waa Sidif. I mean, da nga wax ci video bi ne Awa dafa am Sidif. I mean, what's your reaction to that? Ak diagnose bi nga diagnose Awa the last time from a medical perspective of ni mu waroon a solo. I mean, what's your reaction to that?
Waaw, xam nga ñëwuma rek, xam naa ñu bari sax dinañ ne Eva mi tamit ku waane la, lu mu wax si Awa yëpp tey mu ñëw mu ne ñu support Awa is a different case. Awa, comme li ma wax, uniform PPE dafa am, ñi liggéey si health sector bi, Pa Ousmane, xaw ma Amérique yéen, waaye ñun fii xam nañ luy PPE.
Personal protective equipment.
Waaw, so moom Amérique xam naa dañ dee am ko, dëkk bu nekk dañ dee am noo ko dee waxee, comme li ma wax la mooy man suma boppa use naa myself as a reference ne bés ñëw na maa ngi doon late, ma jël a cap rek def ko, like comme suñ jigéen ñi suñ wig cap yi, bàyyi ko xel si sa jabar wig sami dafay am like a wig cap, daf dee ñëw a wig yooyu rek laa jël demee ko.
That's what it is
Suma manager oo ma woon ma very seriously because mu ne it's not part of the PPE. Awa loolu laa doon njëkk a diagnose si moom, ma ne PPE bi si boppam, ministre bi si boppam moo laa woon ne kon fail na, wala ñu nekk under ministre bi himself or herself nekku ñu def their job, because Awa num solo rek medical in a professional way, Awa warta demee loolu liggéey, loolu laa wax. Ma ne su fekkee ne am na feebar bu ñoo wax sidif, Pa Ousmane, feebar bu ñoo wax sidif, nurse yi xam nañ ko, because plateforme bi ñu ko déglu, comme ni suñ paree sax suñu seetaan bi laay dafa am ñoo xam ne dañ dem play ko. I don't know Awa, mënuma xam ne Awa dafa am feebar.
Ok, so yow génnewuloo diagnosis si Awa because am nañu am
Awa amul diagnose sax de, te xaw ma ne Awa dafa am diagnose.
Ok, foofu laa bëggoon a leeral rek.
Waaw.
Dañ ci
Awa xamaluma ko dara, Pa Ousmane, dama jël bi analyse ko.
xamuloo Awa Ok, so it's not
Awa, aw ma kenn ku ma inform Awa doesn't have sidif. Li ma wax mooy su fekkee dafa am feebar bu tudda sidif, because sidif normally, Pa Ousmane, soo ko amee daf dee nekk dañ la dee yóbbu somewhere boo xamante ne daf dee nekk a barrier area boo xamante ne
quarantine. It's called dañ la quarantine. I mean, like nga xam ne yow kenn doo am access to people, right?
Waaw, dafa am group of nurse yoo xamante ne it depends how worse is it. Dafa am ñoo xam ne specially su fekkee patient boobu dafa am special nurse yoo xam ne ñoom la ñoo allocate ñu toppatoo ko, ak special HCAs yoo xam ne or nurses and doctors yoo xam ne ñoom ñooy look after ñooñu. Suñ paree the whole day ñu kooku ñooñu la ñoo look after. Duñ demaat si yeneen patient.
Loolu leer na, Eva, ñu
Waaw, comme li ma wax, ma ne Awa num solo su fekkoon ne patient bi dafa am sidif, infection lifin laa doon wax, infection control laa doon wax noonu. Awa num solo num demee liggéey, infection bu nekk si lopitaan bi is very easy mu war koo mun a jot.
pour Moom mu kaj ko. Ok, loolu leer na, jërëjëf, loolu leer Waaw, loolu leer na, thank you very much.
laa doon waxee.
Coming back to this issue of Rashid, ñu génn foofu noonu and we move on. Ñoom, like you said, it could be the pressure or anything, but loolu dafa indi seen credibility down. The president of the country sat and talked about them. Pour ñu ne ñoom dégguñ loolu noonu will be rather unfortunate for them to say that they didn't hear that. The president of the Gambia moo toog mu wax, and the question was specific about their video. It's not like ne ok dañ ko laaj a general question. The question was specific about ñoom ak seen institution bi. There is no doubt that they have done a wonderful job in the Gambia, and we wish they continue to come back to Gambia to do their work that they have started, because within 10 days they have touched lives. If these people have hired people, boys yi toog si ghetto gi nii, ñu leen a jël suba, ñooñu di dem di leen distributal malos yi, ñu leen a fay ay 20 pounds a day, 20 pounds a day. Boy yu bari dañ ci am employment within the past 10 days. They fed a lot of families. They paid a lot of school fees. Yaa ngi dégg waa ji bi mu ko wax noonu si interview bi. I mean, if you watch the full interview, you will hear him say that the headmaster is right here or the deputy vice principal ak yeneen students yoo xam ne dañ leen fayal school fees. Ñi nga xam ne dañoo def am dialysis every time, they paid for their whole one month of dialysis. They fed families. They built boreholes. They built orphanages. Te dégg nga ñuy wax loolu. In fact, am na yenn orphanages yi gars yi di wax sax ne in Gambia, honestly, they should be closed down. Why? Because people, I mean, go about building orphanages and they cannot sustain it. They build orphanages, they don't have the means to sustain it. They are not making the lives of those orphans any better, but making it harder because they don't have the resources to do so. You may have the intention to do something, but if you don't have the capability, I don't think it's right for you to start taking in people. So ñoom seen credibility definitely is on the line for nothing but because of the fact that the president of the country discredited them. Ñoom ñu jógee waat fa, lii piggyback loolu, lii gën a strong loolu mooy ñoom seen boppa tamit ñu génna ñu wax something ba pare ñu waat change that story, because there is no doubt that they did change the story.
Loolu duñ bugga lu neex Rashid or any of the team members, no matter how good a job they did in the country, they change their story from there are no blood bags, it's a state of emergency, to there are blood bags, but we just wanted to top up. No, it doesn't work like that. It's too easy to let go. So ñooñu foog naa loolu is something that needs to be cleared. Su loolu weesoo, ba tey si President Barrow's thing bi rek dinañ ci ñëwaat. This issue of blood bag, when we did it, when we did the analysis, when we talked about it, we mentioned several organizations, we mentioned several stakeholders, we talked about the Gambia government and their stance. President bi should be able to prioritize this. Duñ ci sori. Dembo Njie, we have seen this picture circulating on social media of him donating $11 million to the pilgrims in Mecca. Like, seriously? When the issue of blood bags is a concern, when there is another hospital, another video that is circulating that was supposedly published by our sister network, Fatu Network, I mean, of the hospital and how the bathrooms look, how the hospital looks. Mu ngi wax ne nag ñu ngi jéem a bil loolu noonu, but 11 million dalasi boobu noonu fatta na bunta yu bari si lopitaan bi and other areas. Nit ñi ku dem ba yóbbu sa mbokka Màkka, for the most part, you can afford it. You can afford farata bi. Su fekkee ne ñi dem ñoom government bi ñoo leen jox ticket yi nga xam ne Saudi ñoo ko dee maye, still they have a responsibility to educate those people, ñu xam naka la fa demee. Just because may nañ la xaalis rek, I mean, am ticket rek pour nga dem, provided nañ la accommodation, the rest of the thing, it should not be the responsibility of the government to do. Am suñ ko amee war nañ koo def, yes, but honestly, there are other priority areas that this $11 million could have been spent on, if it is true that the president gave $11 million to the pilgrims. So in the process of mentioning stakeholders, we did make mention of GDHI, ñoom ñi nga xam ne ñoo Gambia Diaspora Healthcare Initiative, nga xam ne they are a partner and a stakeholder in the Gambia healthcare system, nga xam ne dafa comprise of Gambian diasporans ñi nekk bitim réew, ñu decide pour come together, ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci healthcare system bi, ñoo xam ne am nañ interest ci healthcare system yi Gambia at heart, ñu decide pour come together pour form mbootaay boo xam ne dafa tax ñu jàppale, dañoo mun a jàppale wàllum wér bu yaram bi ci Gambia, muy healthcare system bi. We mentioned their names. And like I said, I started it, I said it was a shame that organizations like GDHI ak yeneen organisations ñu ngi foofu noonu. Ma reference several things ba mention Grief Sugu ne it is unfortunate ne Gambia dinañ toog, it would take a foreigner to do something in order for us to be taken seriously. It will take a foreigner pour mu génn mu wax dara pour ñu doog ñoo jël seriously. Ne su fekkee ne affaire yi blood bag issue bi mu ngi foofu noonu, organisation si liggéey si affaire yi healthcare system bi, government bi jiite ko and all other stakeholders, they should be able to do something about it. And yes, myself and Eva yëpp, we made some commentary about this. And of course, ci biir week bi, we did hear from the members of GDHI, and they are arguing. I mean, all the different things that we said, they have concerns about it. Yàlla def na nag invite nañ leen, and Ifi Nyasi, who is the president, turned it down. Ifi and a few other members of GDHI contact nañ ñu, ñu raise seen concerns about some of the things that we said. Comme ni ma la laajee ni Eva Sarr, I mean, the same thing. A lot of the concerns, of course, came as a result of comments yi nga méegoon si affaire yi GDHI, I mean, affaire yi seen organisation bi. First thing, the claim that GDI UK dafa tas. Invite nañ leen, according to them, that organisation tasut. Every organization, like any other organization, like any other institution, like any other mbootaay, people come and go, but the institution stays. Seen organisation bi am nañu ci génna, waaye that doesn't mean ne dafa tas. You said ne organisation boobu dafa tas. Lan mooy sa reaction?
Well, Diouf, comme li nga wax la rek, every organisation, fi ma ko tibee ne dafa tas mooy people living. Waaw, people living, foofu laa ko tibee. Waaye ñoom tamit luñ wax am nañ si point te make na sense, because every organisation, every institution boo def, boo gis, People will come. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw for interest reason. Su ñëwee gisuñ interest boobu, dañoo dem ñu bàyyi. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour leneen, different reason moo di indi different nit. Waaw, ñoom luñ war a rek nekkul ne loo xam ne dañoo génn every Tom and Dick and Harry bu ñëw ñu announce ko, every Dick and Tom and Harry bu ñëw ñu announce your leave in a professional way. Suñ ko defoon sax, nit ñi dañ leen a xeeb. Waaw, so waaye pour wax la sa question bi, pour answer ko rek, ne la foofu laa sukkandiku pour wax la ne because people are leaving, some of their members are leaving, foofu lañ sukkandikoo moo tax ma wax ne dafa tas Juuf.
But du ne dafa tas in reality, ne amuloo any evidence or, I mean, something ne dafa tas. Eva, I'm on the GDHI page right now, and it is important. I see a video there. Liñ doon wax ci affaire yi lopitaan bi rek, I wanna share that and then we come back to the GDHI. It just strengthens li ñoo wax léegi nii, li ma wax léegi with President Barrow, of course, giving out 11 million dalasis, and we can see this condition at the hospital.
What? This is the condition of the toilets. Banjul Hospital. What is this?
Okay. Definitely 11 million take care woon na lii, wax dëgg neex Yàlla, su fekkee ne dañoo lifin rek, 11 million dalasis could have taken care of this without a doubt. Waaye comme ni ma ko waxee rek, as you can see, GDHI mbootaay lañ boo xam ne they exist and they are helping and supporting the Gambians in the healthcare sector. I mean, they're working with different institutions. Dégg ngeen liñ wax. We invited GDHI nag, comme ni ma ko waxee. Eva, before we talked about GDHI, what efforts were made to reach out to them prior to this? Was there any effort made to reach out to them?
Well, the focus, Pa Usman, about these blood bags was not centered around GDHI. Yes, man suma boppa maa leen send message. Li ma inspire pour ma def ko mooy bu Mama Linguère génnee ci health issue bi wax ko, ma send leen because ñoom ñoo nekk organisation boo xam ne they are registered or nit ñi xam nañ leen, fes nañ ne dañ bëgg a taxaw pour dimbale the health sector in the Gambia. Ma xool ba xool, comme last week bu ma demee doon wax si DJ yi, DJ yi def naa research behind, wax a ñoom. Am na ñu wax ne dinañ ñëw, am na ñu wax ne du ñëw, which is normal. Waaye li ma jël, li ma gëstu, wax naa leen ko, this blood bag didn't even trigger me pour loolu noonu ma wax. Fekk loolu mu génn, ma ne pourquoi Mama Linguère wax li, then let us hear from DGHI themselves. If Mama can go and do this, DGHI dinañ gather evidence wala dinañ am information yooyu, they will be in the right position to talk to people. Ma send Ifi Ña, because boobu tam nekkoon na loo xam ne create na tension on social platforms. Ma send leen that message, but I didn't get a reply or a response from them. Ndax Ifi gis na ko or gisu ko, because Ifi is not a friend. I'm not friend with Ifi on Facebook. Ifi is not my friend. Waaw, so ndax Ifi ibi na ko, ndax Ifi gis na ko, I don't know. Waaw, but send naa ko, te loolu balaa blood bag si doon ñëw la. Foofu laa leen ko sene, because ñoom ñu ngi liggéey ci hospital bi, ñoom ñu ngi am connection or link or whatever. Ma ne pourquoi duma leen oo ñoom ñu waxtaanee yi nga xam ne Mama Linguère wax na ko, how truth is it, facts si su dee am na fa fact findings si ñu def suñ fact findings, gars yi su dee am nañ anything loo xam ne war nañ koo mën a jël si ñoom, ñu leeral ko askan bi, ñu leeral ko. Loolu moo ma prompt, loolu moo ma motivate pour ma contact them, te dama send Ifi message. Waaw.
The message that you sent to Ifi Nyasi was to correct and cast or clear doubts about what is happening. It is unfortunate that biñ amee show bi waxtaan nañ about yu bari. Wax nga ne the UK organisation du loo xam ne dafa tas, but then a lot of their members are leaving, and that is casting a doubt in the minds of the people. Ñuy question ndax the organisation dafa tas or tasut. But of course, ñoom seen response to loolu, again, they did not come on air. I would have loved for them to come and say this thing ñoom seen boppa, which you agree and I agree ne is a genuine feedback ne of course su fekkee ne organisations dafa stay, people come and go. That is a very genuine thing. The fact that GDHI, of course, their members will come and go occasionally based on different reasons. Ñii dinañ nekk loo xam ne dañ tàggatoo si jàmm ak salaam, ñii dinañ nekk ñoo xam ne they get occupied with other things. These people seen priorities can change. Some people ni ñoo tàggoo yóbbal ak organisation bi du neex. There are different ways through which people can tàggoo yóbbal. Now GDHI, unfortunately, it is possible ne seen gars yi dañ tàggoo yóbbal in a nice way, possible ne tàggoo yóbbal in the nice way, but the bottom line is some of their members are leaving, and ñoom leeral nañ loolu ne ak kat institution stays, but people come and go. That's one of the concern. The other concern, Eva, is you challenging them to go to
Te gars yi dëgg bu wér lañ wax si foofu, Pa Ousmane.
Okay. The other concern is you challenging them to go to Gambia and volunteer. And according to them, they have tried to volunteer. They have several challenges. I mean, and at the end of the day, am na seen members yoo xam ne ñu ngee dem Banjul, ñu ngee volunteer, and they are working with different hospitals at this point, especially the Serekunda Hospital. Ñu ngee liggéey ak ñoom because they have a good relationship at that hospital. You challenge them to go and volunteer. Nga mention ku mel ni Dr. Marina and stuff. Fan nga sukkandiku ci loolu?
Waaw, li ma wax mooy, fu ma sukkandiku mooy this Akira stuff. Pa Ousmane, we have so many Gambians ñi nga xam ne ñu ngi dem di volunteer in one way or another. Ku nekk sa field bi nga bugga, yaa ngi dem di volunteer, whether people know it or not. Waaye li ma wax mooy, if Akira can make it viral, ñoom suñ demee ñu volunteer, ñu si comme li ma wax Adama Barrow rek, ñu si jamono ji nga xamante ne technologie daf ñu sut ñun ñëpp. Te ku nekk su demee Gambie, ñi nga xam ne ñu ngay dem di def, dañ dee génnee seen boppa di wone ne lii lañ def. Ma jël exemple Debo, xëy na linkul bu mu demee dimbale ñi naka tuddaati prison si, foofu lañ ko sukkandeko. I wasn't in the Gambia. Dañ ma ko seen, ma dem ma follow page am bi, ma xool, ma gis lu moo def, seet vidéo sami. Loolu jox na ma evidence boo xam ne nit inform nañu, ñu wax, ma dem suma boppa, ma def suma research, ma contact ko. She was in the Gambia, mënuñ woon a communicate for one reason or another, I don't know. But because it wasn't something loo xam ne is damaging, so mun naa génne nataali loolu sa xew-xewi jamono laa ko teg. Ma ne lim def nuru la, ma wax si li ma si war a wax, loolu passé na, romba na. Waaye comme li ma wax la, ñoom am nañ volunteers, obviously. Docteur Marina daf dee dem, ndax under DGHI la dee demal xaw ma, waaye dañ dee gis vidéo yoo xam ne si boppam wane nañ ne docteur Marina operate na yéena, am na ñoo xam ne operate na leen successfully, nit ñi kontaan, ñu share ko, post ñu share ko, Pa Ousmane. Li ma wax mooy jamono buñ nekk ni people, comme li ma wax Adama Barrow la wax ne blood bags yaa ngi fa and people are not seeing evidence, foofu laa sukkandiku. People are different. Am na ñoo xam ne dañ dee dem Gambie ba ñëw, kenn doo xam ne dem nañ Gambie ba ñëw, bëgguñ noise, they are not noise makers.
Waaw, Eva.
Am na ñoo xam ne Waaw, may ma rek ma jekkali bala nga maa dog, because sëñ na noo ma dee dogee ni sax moo dee tax yu bari du dee leer si noppi nit ñi.
GDHI.
Boo ma laajee rek may ma ma ansa ko, because wax la te wax boo xam ne dafa jóg la te ñoom tam dañ bugg a mu leer. Waaw, foofu laa sukkandiku comme li waa docteur Marina gis nañ li moo def ba pare. Ma jógee ci ma ne bu mu em rek ci dem di volunteer, na em ci loo xam ne dañoo train pour ëllëg a si biir. Ma ne Gambien si duñ dee gaaw di train nit ñi pour ëllëg soo fa jógee ku laa utu mu mun ko. Lii laa wax. Ma ne bu mu em rek si dem volunteer, na em ci loo xam ne dañoo dem ñu train, dañoo dem ñu organise seminars, dañoo dem ñu organise stuff yoo xamante ne ëllëg ku ci dem. Man Eva bugguma nga ñëw rek nga woon ma lii, Pa Ousmane, train ma. Ëllëg su ma la gisutee ma mun a taxaw si place boobu noonu. Waaw, loolu laa leen wax ñoom GDHI, ndax leer na léegi sa noppa bi. Am na loo ma doon bugg a laaj, ma ansa ko.
According to them, this issue of blood bags, ñoom ñoo njëkk a commencé this drive. According to them, def nañ a live video on their page and they appeal to the Gambians pour ñu support. And yes, some people did support them. Ñoom raise nañ xaalis ba jënda even bags yoo xam ne yónnee nañ ko Gambia, and those bags should get there. And there are even lu gën a drive loolu sax, there is a member of their organization who actually has experience, direct experience si affaire yi blood bags yi nii. Te loolu of course was a very, dafa jox seen campaign bi a lot of weight, and ñoom collect nañ xaalis pour yónnee ko Gambia, pour jënda blood bags yónnee ko Gambia. I mean, unfortunately though, their campaign didn't go as viral as campaign yi naar, waaw, campaign yi naar yi. And for that reason, pour ñun ñu war a toog challenge gars yi and tell them ne ñoom dañ waroon a def something, they feel like that was a very unfair statement based on the fact ne ñoom ñu ngee try and they have done something. I mean, ñun suñ xamutee dañ war a laajte. Sa response?
Understand ma foofu bu baax. Nga ne Leeralaatal ma ko mu leer.
Ñoom dem nañ, collect nañ xaalis, def nañ fundraiser, def nañ video si seen page. They discussed this issue of blood bag. It's unfortunate that theirs didn't go as viral as this thing. Waaye even before naar bi di release affaire yi blood bag bi, ñoom def nañ ci efforts. They were able to raise money. They bought some blood bags and sent it to Gambia, and blood bags yooyu noonu agagut Gambia sax, but ñoom def nañ effort boobu noonu and they sent that and they sent it quick. But unfortunately, video naar bi moo gën a trigger everybody's reaction about this thing. Loolu lañ wax. But then ñun, I mean, when we did the show, of course, we did challenge them as one of the institutions ñoo xam ne waroon nañoo njëkk a jóg pour def loolu. And of course, si liñ leen doon challenge, ñoom def nañ loolu noonu.
Waaw, ñoom def nañ loolu, Pa Ousmane, comme li ma wax la. Ñoom génn nañ, ñoom loolu lañ wala wax, ñu ne ñoom ñoo njëkk a sàkku this donation, isn't it?
Waaw, ñoom ñoo ci njëkk a taxaw.
Waaw, waaye comme lu tax demut viral da, man su question boobu laay laajte. Li ma ñëw muy wax mooy yan plateforme, xam nga am sa own platform ak dem contact media outlets itam dafa different, because sooy ñaan aid di ko appeal ci Gambians wala mu nekk loo xamante ne si hospital bi la, boo xam ne njëriñ ñi ñëpp a ci nekk, loo xam ne askan bi yëpp a koo njëriñoo. Ci man laa wax, suma gis-gis de, foogoon naa ne at least waruñ ko woon a just, warutoon a nekk loo xam ne dafa limited. Waaye ñoom tamit am na lu am solo lu ñu wax: why does it take a foreigner pour message bi mun a jàlla, which is a fact, because Gambians si dañ dee bëgg a déglu a foreigner more than xëy na ñoom ñoo ko njëkk a campaign, but it didn't go viral. Why it didn't go viral, xamuñ. Waaye itam comme li ma wax la, am na ñoo xam ne xëy na ñoom ñu ngi am seen plateforme defee ko foofu noonu. Li ma wax rek moo tax may la ne li duma si mun a elaborate moo lu ñu doon gën a neex mooy ñoom ñu ñëwoon ñu gën a stay this point. Xëy na dinañ la war ne contact nañ Fatu Network o Kër Fatou o contact nañ Gambia Talents o contact nañ A, contact nañ B, contact nañ C, I don't know seen agenda si, xaw ma lu fa nekk. Waaye li ma laa wax mooy it shouldn't be limited, because ñii dañ génn defuñ ko mu limited de. Gars yi dégg nga Akira si boppam, góor boobu noonu mu ngi ko wax, mu ne dañ ko send si plateforme yu nekk ba pare ku ko jot ñu ne la please share it.
Waaw, they did say please share it, waaye in their
dañ ko jot ku nekk ñu ne la Moom laay wax, this has to do, Pa Ousmane, may ma rek, lii is a nation thing, it's not an individual thing and it's not an attack. Let them not feel ne it's an attack. This is helping the whole nation. GDHI foog naa ne man fuñ naanee rek, man fuñ naanee paracétamol ma naan fa aspirine, because xam nga lu tax ñoom dañ jóg si wax ne dañoo dimbale health, suñ health sector bu nekk Gambia. All of them are comfortable, very, very comfortable. Some of them are professional, as I said, Dr. Marina. Accuse ma ko de, turam dafa ñëw, li ma wax, docteur la, he is doing very well fii la in the UK. He is a doctor. Su ko neexoon mu ne Gambia yoruma, I've got everything. Lu si suma business, su ma neexee ma dem, su ma neexee du ma dem. Ñoom ñi ci bari ay nurses lañ, ñoom ñi ci bari ay health professionals lañ. They are very comfortable. Ku si oxo America, yéen seen insurance bi mu ngi fa. I don't know anything about your health sector, but man fu ma nekk fii, ku fi ne oxo, dañ laa treat like a king or a queen, Pa Ousmane. Waaw.
Comme li nga wax noonu rek, I would have loved for GDHI to come because we said something and they don't like what we say. They are offended about what we say. They feel ne dañ misinform public bi about ñoom ak seen stance ak seen situation ak li ñoo def. Like you said, it's gonna be hard. We give them the opportunity pour gars yi ñëw waxtaan ak askan bi on our platform, because fii lañ ko waxee woon. Like li nga wax noonu, ñoom ñu ngi amee seen platform. They are doing the things on their platforms. Kan lañ contacted, kan lañ contacted, we are not privy to. I mean, ñun contact nañ leen before they contacted us. One thing I told them when they called me is, yes, we have given them platforms in the past to talk about this. And yes, we have also made those efforts. And you personally, this last weekend, like this time or before this time, you were there raising funds pour affaire blood bag issue bi nii. And that is something that is very important. Now, waa GDHI, ñu ngi leen a invite again pour ngeen ñëw si plateforme bi, ñu waxtaan ak yéen. Am seen plateforme am na solo, but be assured that we have a different platform, we have a different audience. Ñi dégg ñun suñ analysis would be nice pour ñu dégg from you guys. Comme liñ wax nag, di Axira team, there is nobody here kuñ jóg pour yàqa, there is nobody here kuñ jóg pour endorse, there is no institution here buñ jóg pour support or sabotage. But then something came up. If it didn't, Duñ doon indi seen tur. Lu tax Gambia du Dem show for the most part has to do with the political situation of the country and things related to the politics. This blood bag issue went viral and it becomes a national concern. Anything loo xam ne becomes the national concern is what we discuss. And you guys are stakeholders in this, and that's why your name came up. And of course, if you also looked at what we did, GDHI wasn't the only organization that we mentioned. We talked about different organizations at the end of the day. And yes, we did challenge GDHI and we did question this issue of fundraising among Gambians. We are privy to a lot of organizations ñoo xam ne xaalis and the like is usually a problem. And of course, in the process of even ñun ñu raise funds wala ñu help or partner with other institutions or individuals that raise funds, people question us all the time where the monies go, where the monies go, and lan mooy li nga xam ne moo nekk di xew, fan la xaalis yi dem, ne there are too many charities laajte on this behalf, on that behalf. Te liñ dee wax rek ne one rotten potato spoils the whole bag. If there are institutions similar to yours that are actually raising funds on behalf of individuals and they are going about the raise funds yooyu noonu and they are not, I mean, utilizing it well, or they are not distributing it well, or they are not transparent about the way they distribute it, it becomes unfortunate. Challenges that you guys face might be enormous. We all go through this when it comes to the Gambia and things you want. Dama dee def programs. I have done several programs in which I talked about this. Ne it is unfair in Gambia that nit di nga soxla one thing loo xam ne it is your right, loo xam ne is the responsibility of the next person to provide for you, but they will act like they are doing you a favor in the process of giving you access to this one thing that you want, which is very unfair and unfortunate. I have worked with several institutions who were very frustrated. Right now, I have an institution in Gambia, and I can tell you guys some of the frustrations we go through, which I can relate very well to some of the challenges that you guys are going through equally, which all of which we understand. But then, at the end of the day, ñun dañ amee responsibility as a media house. And the fact that we have contacted you guys to come and clear the air, we have followed our due diligence. Munuñ leen a forcer nag. Wax dëgg neex Yàlla, all the members I spoke to, I have a very mature conversation with all of them. Ku nekk si ñoom dañ amee very mature conversation with them. We spoke to them nicely. We invited them to the platform. I mean, they were gonna come last minute. Of course, they changed their mind, which we respect for them. But we are still challenging and inviting them to come over and clear the air and tell the Gambians what they are doing. The comment that we make now, why should it take a foreigner to say certain things? This has nothing to do with Rashid, by the way. It is not him. Suñ nit ñi la rek ñooy def yëfi roy dàqa. Because su fekkee ne this is an organization that works in the healthcare field, they are partners that are actually working towards this cause. Ñoom identifying something and they are able to bring it to our attention. We should be able to. Akhira team did not share this video among the Gambians. They did what they had to do. It only took one or a few Gambians to see that video and shared it. Ñeneen ñëpp pick ko up from there. Ba tax ñoom GDHI ak ñeneen ñëpp share ko. Ba tax ñeneen ñëpp started doing fundraisings ak ñëpp seen saxi boppay jóg. Ba tax ku mel ni Auntie Umi Andrew, whose page I shared last week, di ñaax Gambians yi ne nañ leen arrête. Nañ leen arrête because this thing we are doing, affaire blood bags yi, we think it is no xaraba xaraba ñu ñëw rek commencé def dara, within no time ñu raise 1 million blood bags. Mu xamal askan wi ne blood bags yi daf dee expire, and this is of course a member of GDHI who is, I mean, working in the healthcare field in America and knows a lot about this thing. Mu bring ko to the attention of the people ne blood bags yi kat dafa am loo xam ne mun na moo tax mu gaaw a expire, te suñ ko yónnee Gambia mun na moo lor askan bi. This is the kind of information we need. I mean, one of the things that he said was ne, okay, I mean, ñoom they should serve as an oversight or a check to the government. Loolu loo xam ne dàqa nañ ko, but like I said, fii waxtaan bi doon gën a neexee rek mooy waa GDHI génn si pour ñëw. And I will challenge GDHI and every other organization to open up. Yes, the media may not be available to you all the time, but when the opportunity arises, take advantage of it. No form of awareness, no form of marketing, no form of advocacy is small, is ever gonna be small. No form of publicity is bad. There is nothing like bad publicity. It may look like it, but there is nothing like bad publicity. Si suma xam-xam bu ndaw bi ma am ci affaire yi media, there is nothing like bad publicity.
So I am challenging GDHI to take advantage of such situations to come and actually clear the air and face a different audience. Your audience might be following you. It's people that are interested in what you do. I mean, comme ni ma ko waxtaanee with some of you guys behind the scenes, ne leen yéen li ngeen a def lu am solo la. The reality is, and the unfortunate thing is, the average Gambian don't want to hear loo xam ne luy productive la, loo xam ne lu ñoo progress lu la. Ñu si bari si ñun suñ interest rek mooy ñuy ŋàññante, ñuy yàqante, ñuy xasante, ñuy waxante wax yu ñaaw, et cetera. That is the only thing time we want to listen to people. Platforms yu bari fee gaay nekkuñ di ŋàññante, duñ dugga foofu noonu. Suñ toogoon fii di saaga nit, di ŋàñña nit wala di def leneen, ndekoon suñ page bi mu ngi xar. People are there commenting and following and doing all kinds of stuff. So kon GDHI, ñu ngi leen a challenge still for you guys to come to this platform and actually have a discussion with us and have a discussion with our people about some of the things that you have educated me on, because it's important for our audience to know. Kon ñun we ask questions on behalf of the people. Wax nañ leen ne information yi ñoo génnee yu si bari is not our personal stance, but the stance of askan bi. Li askan bi di laajte, li askan bi di jooy, li lembe réew mi, ñun loolu la ñoo génnee pour clear ko. In the process nag, if we happen to misinform the public by any means, dinañ leen wax ne leen loolu du suñ mébét te du suñ intention by any means, and we are not proud. All media houses make these mistakes occasionally, and when you do, you own up to it. Just President Barrow rek 2 years ago, when he was inaugurated, I mean, time boobu noonu, there was a Twitter account that says it was the President Barrow's official account. And of course, BBC saw a story from that Twitter account. They published it. They were misinformed. Eventually, they corrected that story and wrote another one. And all the time you hear these things about the media is very normal and it's very common. So if we have that responsibility in the process of informing people, we can make mistakes. And if we do, we will take full responsibility. That doesn't mean that we've made mistakes here, but there are allegations and there are certain things that were being said, I mean, that of course you guys feel offended about, or that is opposite what you guys are doing, and we are giving you the platform to come back and of course correct this. If you are able to do it, fine. If not, dinañ leen ko respectal. But loolu la ñoo wax rek, the fact that they reach out to us moo tax ñu am pour indi lii. The diaspora club ñooñu, I said it. A couple of their members reach out, former members reach out and talked about them. Man maa ko wax, and of course we are reaching out to them. Ñu ngi def investigation about this, I mean, diaspora club bi ak seen activities yi and the things that they did. We have a responsibility. Su seen tur come butoon, we will not bring it up and we will not say anything about it. Eva, xanaa su fekkee ne am na loo wax si loolu. If not, then ñu continuer rek, inshallah, pour dugg ci the other part of the show. Jërëjëf.
Waaw, Pa Ousmane, jóguñ fi pour yàq kenn, du suñ mbébét. Li ma wax mooy, we have seen Amil Khan def na ko. Dafa jël teamam, def effort am, def yëpp. Amil Khan mënoon na moo def lifin boobu noonu. Fu ma ko sukkandikoo pour wax ne gisuñ evidence yooyu laay waxaat ba tey mooy let people start sharing some of their videos. Amil Khan, comme li ma la wax, different nit ñi ku nekk. Man tey su ma demee holiday, Pa Ousmane, yow xam nga ma, am na yoo xam ne du ma ko dee wone. I just want to keep it personal. Yi ma bugga mu génna, dinaa bugga mu génna. Lu ma buggut mu génna, du génna. People are different. But waaye soo ñëwee ba nga am mbootaay, dafa am yoo xam ne doo ko dee moomaat. Ndax everything la ñoo génnee? Déedéet. Ndax yëpp la ñoo wax? Déedéet. Waaye dafa am yenn yoo xamante ne foog nga génnee ko because of sa line of job ak nit ñi ñi nga xam ne dañ bugga lu transparency, foofu la ñoo mun a sukkandekoo. Loolu moo tax ma waxee noonu, waaye jóguñ pour attaque kenn. Aw ma jot boobu sax, ba pare amuñ time bi. Bu England bi buñ joree seen noise bi, ñii bàyyi ne ñii bàyyuñ, jox nañ ma tur yëpp, ñi bàyyi ñi lii. I didn't, loolu italut ñu woon. Te loolu taxutoon, loolu mosut a tax ma contact Evi Nyassi pour laaj ko, because xam naa ne italut askan bi. Waaye bu Mama Linguère sax defee vidéo bi, nekkul this axira thing sax moo ma inspire de, déedéet. When Mama Linguère did that video, loolu moo ma inspire. If Mama, a citizen or a Gambian, can go to Gambia pour mu mun a gis all those errors yi nga xam ne mu ngi sa hospital bi, ma ne soo GGHI war nañoo mun a gis tey, comme ñu wala dañ dee dem, dañ dee liggéey. Why not let them ñoom tam ñu génn ñu dégg si ñoom? Waaw, foofu laa, because if Mama mi nga xam ne nekkul di liggéey si health, or Mama si boppam journaliste, dafa def undercover am dem def yooyu noonu, indi investigate jox ko nit ñi, it wasn't hard, it wasn't easy for Mama Linguère Sarr, Pa Ousmane. Saaga bu nekk Mama Linguère Sarr dégg na ko, xaste bu nekk dégg na ko, interview yam boobu mu am ak Hot FM, lu nekk dégg na ci, threats on her way. Waaye li ma wax mooy Gambien si, it's high time ñu door di génn, ñu bàyyi nëpp nëppal bi. Gis nga nëpp nëppal bi mooy tax ñun suñ Gambia du dem.
Because of yaa ngee bañ nga ne, ah, duma génn wax suñ mbooti lopitaan ne dem naa gis naa ko, xaaral ma tëj walaay wala ma noppi, because bugguma ku ma saaga, bugguma ku lijjanti suma family, bugguma ku ma xas, bugguma ku ma xañati, duñ dem fen. Comme lu Adama Barrow wax la, xëj na ñoom suñ génnoon, dama wax ne xëj na wax neex na waaye déggin dafa am solo. Xëj na ñeen si seen members yi suñ génnoon def loolu pour ñoom ñu ngi foog ne it's not a good image for the Gambia. Yes, Adama Barrow wax na ko, lii génn tey, lii is not a good image pour Gambia, waaye dafa nekk loo xam ne dafa dimbale ñun tam pour ñu liggéey suñ dëkka. Waaw, am na yenn yoo xam ne man li ma wax mooy let them serve as watchdog. Mooy Pa Ousmane, ñun ñëpp ñu ngi jooy suñ health sector bi. Keroog am na ku dugga si show bi, nit ñi dañ doon jooy, mu wax la lan la doon go through foofu noonu. Waaw, there is a problem in the hospital. Problème bi ñoom jóg nañ, taxaw nañ pour nekka. Obviously they want to help, but lu ma wax mooy they also can. Lu ma wax mooy they also can serve. Loolu laa wax, they also can serve as watchdogs. When people ñu ngi donate, Pa Ousmane, nga dem ñu ne ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee. Gannaaw ñun ñoo leen abal suñ bët, ñun ñu nekk bitim réew, ñu bëgg fu ñu neex ñu xoolee ko waa Banjul. Si suñ health sector bi sax laay waxal. The abuse going on in that hospital, it needs to stop. They are professional. Lii laay wax, they can serve as well. Hey, look, seminars la ñu organize. This is not how we do it. This is, you know, nekku na yaa ngi leen a dictate, waaye yaa ngi leen a wan ne it's not right. Te li ma dem ba wax la, Adama Barrow, is high time ñu wàññi these per diems, ñëw di fayal these nurses pour ñoom tam ñu mun a génna, ñu am awareness. Génna bi rek xëj na du si biti. Ghana is there and is well developed. Nigeria jamono ji seen président bi mu ngi am lot of praises because nonsense yu bari stop na ko. Nigeria could be there. Those can be steps. Su boobaa ñu jógee fa ñu yóbbu leen America. If he is there, other people are here. Ñoom seen passeport te wax naa ko nañ ko deposit si airport bi. Ñu war a ne these people training nañ ñu, ku si jibi baax na, ku si ñëwul ñoom def nañ seen warugal, seen wareef def nañ ko.
Jërëjëf Eva.
Foofu laa doon waxee Pa Ousmane, waaye jóguñ pour yaaxa kenn because du suñ njëriñ te du suma man Ifi. Dama bokk ak moom. I was doing a show, musuma xam ne sax dama bokk ak Ifi. Comme li ma la wala man askan ma bokk dafa yaatu, utuma ku ma bokkal ku ma bokkalu. Ifi, we are blood related. Xaw ma ko woon, si show bi laa nekkoon, muy wax, mu ne ko, mu ne suma sister bi ne ko, oh, suma sister ne ko, no, Ifi, she doesn't know you. She was quite young by then. Because man Banjul tooguma fa lu bari. When I was 3, that was when I left Banjul. So I don't know much about Banjul. Kon man suma deret, suma mbokk, suma ko mënta dimbale te GGHI, man maa jóg def suma xaalis si envelope, yóbbu suma ay nit ñu dem fa ak suma njaboot. It cost me 100 pound the whole journey. Su ma leen wisu du ma leen yaxati te jóguma pour yaxale lépp luy Gambia. Bu ma doon graduate, let people see my image. Mënoon naa téye di UK flag, but dama jël di Gambian flag. There is a meaning lu tax ma hold that Gambian flag. So I rest my case, Diouf.
Jërëjëf, thank you very much. Ma read some of the comments rek. Katel Touré mu ne, me, I will never believe Barrow because too much of blah blah rek. Mu ne moom du gëm President Barrow because of li moo blah blah is too much blah blah. Billy Diouf mu ne the Senegalese are confirmed that they sponsored blood bags to the Gambia. Enboy mu ne, Eva, get to
hell.
Get to hell, go back and train your job. Go back and train your job. Déedéet, déedéet, déedéet. I will look for whatever language, like I said, Enboy ak ñëpp. Ku nekk mun ngaa joxe sa opinion. We will be glad to read out any opinion. Waaye su tombee opinion bi nekk loo xam ne dafa am si yar ak teggin lañ ko waxee. Su fekkee ne wax ji dafa am ñàkk teggin rek, duñ ko wax. I mean, we should be able to be nice to each other, inshallah. Mustafa Justice mu ne Adama Barrow epilepsy is getting worse by the day. Dude need immediate medical attention. He need help. I mean, we cannot confirm ne dafa am epilepsy. Jiñooñ nañ ko fi loolu atam bi ma demee Banjul. I mean, ne dafa daan woon epilepsy si lopitaan bi, which ma génn dàq ko ne amut. So kon mooy loolu. Billy Diouf mu ne, I'm working with my best friends. Omar King Sonko mu ne, please try to change the name of your show or program. Thank you, Omar. Loolu yàgg nañ ko wax ne turi show bi duñ ko change tey, duñ ko change ëllëg. Fee Gambia ngee demee ni moo demee, suñ demee ba Gambia dem rek dinañ ko change. Waaye fee Gambia ngi ñàkk a dem, fee ñu ngee def luy tax ba Gambia du dem, duñ change tur bi. Loolu yàgg nañ ko wax, su dee musuloo koo dégg ñu fàttali la ko rek, xamal la ko. Steve Ramsey mu ne, let the audience blame one, nga ngeen balal ma, lii bi dafa dem. Mu ne, let the audience blame one of the politicians, see who is the president talking about. Let him make it clear. Mu ne na audience bi blame kenn si politicians yi rek ci Barrow li moo wax noonu, because Barrow did not mention, daf ne name of politician rek, and we know them and we are not gonna say their name. Sadiqullah mu ne, ma ne Gambia du dem, wasalaam. Adama Barrow and government, hakilo to, our eyes are open. Billy Diouf mu ne, now I know who are my friends. Mu ne that's Yaya's last word. Now I know who are my friends. Loolu la Yaya Jammeh waxoon bi moo ñëw ba gars yi ñëw jël si ko foofu, président yi Mauritanie bi ak ñeneen ñi ñëw pour waxtaan ak moom bi moo génna. Biñ ko interviewé foofu, loolu la waxoon, mu ne léegi xam na ñan ñooy friends am. Mariam Diouf mu ne the same way might destabilize the nation, God forbid. Billy mu ne salam ya Asadi Khulai. Ok, mu ngeen nuyu. Peter Gomez mu ne, will you not be arrested for using the word dude by Barrow, especially forces? Sadi Khulai mu ne, Billy, do you order Barrow biir bu rëy from State House Express? Mooy vidéo bi nga xam ne Billy Diouf def na ko. Sadi Khulai mu ne, Eva, where are you hiding? Mustafa Justice mu ne, Peter Gomez, who will arrest who just for calling someone dude? Mariam mu ne, how much does a blood bag cost even? Ci li nga xam ne moom la Rashid wax, mu ne blood bag costs about a pound 50, £1.50 piece. That's what it costs. That's how much it costs to order a blood bag. Loolu la moo jar pour five yi. Bag boo xam ne five moo si nekk daf dee jar £1.50 piece. Sadi Khulai mu ne, why are we Gambians never open and be honest about things that we cannot do or deliver? Adama Barrow and government, if you cannot deliver, resign. Believe things, leave things. Believe me, things will get worse. Why all the force? Why all the force? Why Jippo Adama Barrow free Wi-Fi? Don't know why our people need blood, food, and even jobs. This government have no structure. It looks like they're doing different random things. The blueprint is just a mbamal and it's not applicable. Madeline Sonsvik mu ne, to all Gambians and friends of Gambia, please listen to this video and scroll down on Musti Jabang's Facebook page and check the links. Then start counting the billions and billions of dollars pouring into Gambia at the moment in various development funds from Saudi, Kuwait, Abu Dhabi, China/Asia, EU, World Bank and more. Mu ngi share link boobu noonu pour nit yi déglu vidéo boobu oo seetaan ko. Awa Samba mu ne, C. diff is a bacteria in the stool. Patients with C. diff have constant diarrhea, mostly caused by antibiotics. They are put on isolation to prevent the spread of the bacteria because it can live on a surface for 5 months. We nurses do take care of regular patients and also the ones with C. diff. All you have to do is take all infection control measures to prevent the spread of the infection. Patients with C. diff do not have special nurses or doctors to take care of them. I am a registered nurse and working in the hospital. Moom loolu la wax, mu ne nii duñ any special nurse pour toppatoo koo xam ne dafa am C. diff. Moom daf dee toppatoo patients yi nga xam ne, wala ñoom dañ dee toppatoo patients yoo xam ne dañ dee am C. diff. The last comment is from Musa Vero Diba, mu ne don't change the name, Gambia du dem fen. After all, Musa, change guñ ko, wax dëgg neex Yàlla, we are not changing this name, inshallah, unless and until Gambia dem. Kon ñu ngi leen a fàttali ne yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia du Dem soo jógee ci Gambian Talents Amin TV. Pa Ousmane Diouf ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Nii lañ koy defee rek. Ñu dellu si waat ci suñ topic of discussion. Ñu ngi doon wax ci président Adama Barrow, Eva Sarr, gannaaw bi nga xamee ne def na am Meet the Media, am na few things yi mu wax. We only stop at the issue of the blood bag. Eva, Barrow mu ne buñ cross line am. He said people should not cross his line. Tobut rek wax ko anyway, am na lum reference to ne nit ñi ku ko jàppale si agendaam bi nga jàppale ko. Gambian si ñu ngi wax lu bari, waaye his line should not be crossed. What's your take on that? It's unfortunate that waxtu bi jàmbu nañu and we cannot play all the videos of Barrow and where he said what. Waaye during the process of Meet the Media, which is what he did last week, Monday ak Tuesday, def na press conference on Tuesday. Before loolu meet na five different media houses. Waaye what's your take on the president saying ba ne people should not cross his line?
Waaw, my take is comme li ma la wax rek, Pa Ousmane, ba tey des na. Barrow tàggatuñ ko. Barrow tàggatuñ ko ba tey. Ndik comme li nga wax la, mu ngi undermine his post.
Ngi undermine his words. Nit la nag. Nit la buy dunda. Du jinne, du malayka, du waliw. Dina am moment yoo xam ne dina yëg boppam saka li nga xam ne maanaam Barrow si wàllam si li nit ñi di wax te nekk lu rafet, te loolu mu nekk a true representative of Gambian. Gambian dafa bëgg a ku leen di bëgge bëgge. True Gambian dafa bëgg ku ko waxal ay waxam yu baax. Su sañoon tey su ko nit ñi doon waxal yu baaxam si internet bi, Barrow moo def li, moo toj fii, good president, comme bu mu ñëwee es nañ ko doon wax, dañ ko may time. Time boobu du dee waxee nii. Waaw, waaye moo tax may la dañ ko war a tàggat. Moo tax may la dafa am ñoo xam ne ñi ngaa liggéeyee ñoom dañoo nekk bukki yu sot deri béy, mbay ñu nuru soppe la ñuy doon. Waaw, dañ ko war a tàggat. Barrow dañ ko war a tàggat bu baax a baax a baax, prepare ko, Pa Ousmane. Because of président la ba pare dina face so many challenges, so many obstacles. Moom is up to him mu seet ban si obstacles si, ban si challenges si moo nekk di priority, mu génnee ko out of his lane. Waaw, waaye pour Barrow, Barrow déggaangut sax lii la Yaya Jammeh doon go through. Jamono buñ ko doon def Yaya Jammeh, nan neexee Yaya Jammeh? Déedéet. Ba pare Barrow dafa legalize something. Am na ñeneen ne su ma ko waxee ñu ne ma ba nga waxaate that use word legalize, man mooy freedom. Yaya Jammeh lii laa si xamoon, moo taxoon mu bañ social media, moo taxoon bi ko xam na how powerful media can be, xam na pour message mu génn mu spread naka la mel. So mu toog ci. Waaye Barrow dafa ñëw bi ko loolu moo ko dimbale si government. Tey su ko buggee stop sax, dafa mel ni comme tey mu ngi rëda, mu ngi rëda génnaam. Waaw, wala deyam la moo rëda, because tey nit ñi fu mu nekk ni freedom buñ miin nii ak WhatsApp bi, Facebook bi, groupe yi, groupe yi dul jeex. Tey Barrow bugg a toog rek stop lii tey, soo moytuwut moom du baax ak moom. Mun na ko nag. Waaw, waaye fooguma ne dina ko def, waaye mun na ko. Waaye li ma wax rek mooy nañ ko tàggat, nañ ko jàppale ngir Yàlla. Dama ko xool rek yërëm ko, billaay walaay. Because gisangu dara, Pa Ousmane, te déggangu dara. Waaw, njiit la te njiit dafa nangu. Foofu na fa copier Rohey Lowe, foofu moom nawee naa fa Rohey Lowe. Barrow dina dégg de te déggaangut sax, because jamono ji Kouthia doon saaga Yaya Jammeh, xam nga ñaata viewers la Kouthia daan am? Waaye jamono ji, because Kouthia def na ko si Adama Barrow, saagul sax, di ko caricature. Maa ngi gis ne Gambien duñ ko share, duñ ko follow, bàyyi nañ ko. Te loolu du yoon. Bu mu ko doon def Yaya, neexoon na lool ñu ko share. Moom ay groupe yoo xam ne ñu ngi ko doon share, tey ñoo votaloon Adama Barrow, waaye tey kenn si groupe yooyu share wul. Waaw, waaye ñu ngay ñaan rek nañ ko prepare, dina dégg nag, waaye naka la koo jëlee, naka la koo dilute, naka la koo digeste, that's the solution, Pa Ousmane. Mu ngi laa woon ne Barrow is not physically, mentally, emotionally prepared for his critics. Critics na ko seetee in a positive way. Am na yoo xam ne lu mu wax la, am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour yàqa ko, pour saboter ko. Lu Barrow def si lu baax dañoo ne gisuñ ko. Yooyu tam na ko jël ñu prepare ko yooyu. Am na ñoo xam ne dinañ jël yu baax bi won ko ko, dajale ko ak li nga xam ne defi ko, won ko li nga xam ne ëllëg bu ko defee dina ko jural yu baree bare. So moom na jël di positive one. Xam naa ne di negative ones mu ngi koo drain. Mu ngi koo drain te ñi nekk ci gannaawam, because nit la, Pa Ousmane. Du malaayka, du jinne, nit la. Te nag wax dëgg ne Yàlla xol la am. Léegi-léeg dina métti ak moom nag guddi yoo xam ne, waaye foofu tam ñu ngi wax rek jabarami ak mbokk yi nañ ko support, won ko ko, won ko nekk ko ku boot bukki rek xaj dina la bow. Te jamono ji xaj foog mu bow ko, because moom moo sol mbubi président bi. Jamono bu mu nekkee trésor or whatever si UDP, kenn déggul Barrow. Mu doon laaj nit ñi, "Where were we?" Ba nit ñi génne naan ko, "Where were you, Mr President?" Waaw, jamono jooju Barrow mosuñ koo gis mu def Facebook Live. Mosuñ koo gis sax xëj na mu génn wax askan bi ne leen bàyyi leen lii, wala ñu jël vidéo bi si yàqu. Benn tey kenn amul vidéo Barrow boo xam ne si meeting yi jël nañ ko, kot ko, wone ko. Evidence, comme li ma wax rek, evidence. Waaw, so Barrow ñu ngi koo ñaan rek ak ñi nekk ci gannaawam, if they have a love for this gentleman, nañ ko dimbale, tàggat ko, tàggatuñ ko. Loolu mu ngi koo drain te mu ngi koo weak, te saa bu mu génnee te nit ñi suñ xamee ne certain things daf la naxari, dañ ko dee use as a whipping stick. Te Gambian yaa ngi ko use as a whipping stick, because jamono ji comme ñoom Billy Diouf lañ def, ñoom Xaadim tam def nañ ko, sol seen xaftaan di ko caricature, te loolu daf ko xot moo, because neexu ko. So nañ ko prepare. So next, because xam nañ ne Barrow is weak in that area. Su nit ñi xamee sa weakness, dañ ko dee jël for granted. Waaw.
Li nga wax lu am solo la, Eva. He seemed to be paying a lot of attention to social media already. Leena dinañ ko wax nag, comme li nga wax léegi nii, Barrow xa amut control boobu pour delloowaat Gambia to the Yaya Jammeh days. No, he cannot. Loolu mënut koo def outright, because Gambians yi lii lañ doon yaan fo. Mos nañ ko, neex na, bàyyi nañ ko. Now everybody free to talk and say what they want to say. Loolu moo tax ñu def ko fa. Gone are the days bi nga xamee ne nji ay buur lañ am. Eva, buur dafa jeex si àdduna bi. Ñu ne buur Ne servants. Buur foo ko dégga dafa am ay servants. King dafa am subjects. Buur nag dafa passé ci jamono jiñ nekk nii. Jamono monarque boobu dafa passé. Léegi presidential system of government lañ am. Nit ñi ñoo la fa teg, tànn la. Instead yow yaay servant yi nit yi, yow yaay civil servant bi, yow yaa war a serve nit ñi. Nit ñi ñoo la abal bët, war laa wax fi nga xoolee. Am nga doole nag boo xam ne ñoom ñoo la ko dénka, waaye niñ la dénkee doole boobu mun nañ koo nangu anytime, comme niñ ko nangoo si Yaya Jammeh. Xanaa des na si ñoom ñu gëm loolu wala ñu ñàkk koo gëm rek. Waaye Gambian si liñ def December bi, suñ ko defoon 2011 ndekoon Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon in 96, Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon 2001, Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon in 96 wala any other time, ndekoon génn na fa. It's just a matter of coming together. It's a matter of knowing lan ngeen moom, ngeen pare pour jël ko. Ëllëg, ëllëg, ëllëg su Gambian si buggutoon Barrow foofu, ñu génn on the streets. Gis ngeen ko ci dëkk yim am. Ñoom Mugabe yëpp, were they ready to leave? No. Su askan bi génnee ñaaxtu, international community bi ñooy jàppale askan bi. At every point is you against the people, and the whole world will stand by the people. Any dëkk bu stand by the people rek dafa fekk ñu am an internal interest. Comme America ak Angleterre ak yi réewi tubaab yi dañ dee mun a am interest yooyu. Yenn yi ñu am interest boo xam ne it goes against the people, waaye ñoom seen interest la ñu dégg fannaaw people bi. Waaye for the most part, majority of the time, dañ dee side with the people. Moo tax bi Yaya Jammeh demee ba bugg a jël the verdict of the people, international community bi taxaw ne non, du fi happen. So Barrow yi tamit bu mu make mistake boobu, ñu ngi laa ñaax, Mr President. You came as a very humble person that was loved by a lot of people. Yes, you still have a lot of good following, no doubt. But we will speak for the minorities. Déglu leen. Like barki Dembo Njaay Eva la fi Barrow wax affaire yi jumaa yi, coow li ne kursi loolu. Démba ñu gisaat yu fi maye 11 million to the pilgrims. From where? Is this from taxpayers' money? Li ñoo wax, bul bañ ku la yekkal ci gaali xaj, waaye buñ la fekk nga see lekka. Ñu gis ay Christian pastors yu bari génn ñaaxtu. Sang Mari baa ngi just passé. Barki Dembo Njaay, we covered it. Wednesday was Sang Mari. Ñu cover ko. Ngeen gis li gaay def foofu ci Banjul. Lan la may Christian si? You are the president of the Gambia. Bul bañ ku la yekkal ci gaali xaj, buñ la fekk nga see lekka. You are a Muslim, true. You can support Islamic causes. Ku toog si ñun nekk Muslim di question yow mi support Islam, I mean, am nañ lii. But then you have to be very careful with the way you do it, and you have to be strategic. If you have a pledge that comes from Saudi Arabia or Kuwait or any other country boo xam ne dafa nekk di am, they want to champion Islamic causes, nothing wrong with that. Su Vatican si ñëwee jox la xaalis pour nga put ko towards supporting Christianity in the dëkka, mun nga koo def, but make it clear. Politicizing projects lañ war a bàyyi, and loolu daf ci bari. Am na suñ benn mbokk bu ñu wax ne dafa dem Màkka, dina mu ne wax ak suma gaay yi, ñu ne waaw, I mean, Adama Barrow ko yóbbu Màkka. Just like that is how it was presented to me. Ñi ci dex gi loolu lañ believe. The same thing Yaya Jammeh used to do. Su dee 11 million boobu lu am la, and I mean, dañ ko may Gambia pour ñu support pilgrims yi. It shouldn't be presented ne government bi wala Adama Barrow moo may pilgrims yi 11 million, because amut ko, moomu ko. Su dee project buñ joxe la te ñooñu pour loolu la, nañ ko def. Wax naa leen fii ci show bi ne project bu nekk dafa am xaalis bu nekk, ñi ko joxe dañ dee am seeni sarta. Si lii lañ bugg suñ xaalis dem. I remember bi ñoo wax ne dañ build forensic lab, ñuy challenge loolu ba indi medical issue bi di challenge Mai Fatty si jamono jooju. I brought it up, ma ne leen ne forensic lab su fekkee ne ñi joxe xaalis bi loolu lañ ñu wax ne loolu lañ ñoo jox xaalis about, we cannot divert those funds and put it towards something else. Ñoom ñoo joxe seen sarta ne loolu lañ leen mun a supporter. So instead of ñu bàyyi xaalis boobu noonu ñu ñàkk ko, Even though ñun hospital lañ soxla, waaye ñoom mun nañ ñoo jox forensic lab. Ñoom ñu ne foofu lañ ñu bëgg a supporter, nañ jël forensic lab. So instead of ñu ñàkk loolu, loolu dina am ñoo xam ne dina defar seen àdduna. Pilgrims yooyu mu jël leen jox leen 11 million boobu, su dee lu am la, loolu dina defar ñooñu seen àdduna. Waaye bu mu wax ne government baa ko joxe wala moom moo ko joxe individually, because loolu mooy tax waa dëkk bi di kaas. Loolu mooy tax minorities yu mel ni Christians yi ñuy kaas. Loolu mooy tax Christians yi jàppane, I mean, Gambia government bi nekkuñ di leen déglu wala supportuñ leen o faale wuñ leen. So kon President Barrow dafa war a jàng some of these things, mu understand ko. Comme ni ma ko waxee, wax dafa nekk loo xam ne dafa métti, te anything lu mu génnee si gémmiñam bi, it's a policy, whether xam na ko or not, it's a policy. Te ñi ko déglu, they act by that. Dinañ toog, Yaya Jammeh daf daan wax dara rek, the next minute si lundi bi su ko waxee samedi in a meeting, lundi police yi commencé di ko enforce. Su dee soldat yi la, ñu commencé di ko enforce. Su dee court house la wala anywhere, ñu commencé di ko enforce. Nga dem foofu, duñ la nangoo jox access to loolu, wala ñu ne dañ ko discontinue on nangam ak nangam. All his things were done through verbal announcement. Toog rek am inspiration something rek mu wax ko. Xaaral sax benn nit defati fi dara, wala am ku génn si audience yi wax ne, ah waaw, ñun suñ dëkk bi fii de dañ dee sonna bu baax, amin mbiri mbuuru, mbuuru dafa jafe fii nii, ñun amuñ ku ñu lakkal mbuuru wala lii ak lii ak lii, mbuuru 8 dalasi lañ koo jaayee wala 10 dalasi, ñun dañ sonna fii. Ñooñu ñu ngi jooytu luñ wax, ndax ñooñu xam nañ ñiy jaay mbuuru ci dëkk boobu noonu, su dee amuñ fuuri mbuuru, ñoom dañoo dem beneen dëkk dem jëndi foofu mbuuru. As a result, ñoom su ñoo jógee foofu, seen transportation cost ak everything, seen fuel ak everything, dañ ko yokk seen price bi. Su mbuuru di jar 5 dalasi Serekunda, ñoom ñu dem Serekunda jëndee ko fa. Su ñëwee ci dex gi wala ci benn village, ñoom ñu jaayee ko 7 dalasi or 10 dalasi. Ñooñu wax loolu rek, Yaya Jammeh jóg. Xaaral sax léegi dëkk bi yëpp ba kenn jaayee ta fi mbuuru 10 dalasi, léegi def naa price yi mbuuru yëpp 3 dalasi. The next minute ñëpp commencé jaay mbuuru 3 dalasi by force. Soo ko defutee, police yi téye la. Just because some people raise a concern, dem leen ngeen gëstu concerns yooyu, ngeen seet the reasons behind these things. That way you'll be able to make a more informed decision and let him reduce social media. Li moo toppa social media bari na torop. Mu ngi déglu social media bi bu baax a baax a baax a baax. He is listening to social media too much, and he needs to be able to understand ne loolu is not am li ko yóbbu kanam, because social media boobu noonu, the reality is li fee xew lu bari is not real. 50% or more of li xew social media probably is not something loo xam ne it's confirmable. It's not the real situation on the ground. Kon moom Barrow dafa war a xam loolu, mu seet naka la moo mun a def ba am take care of things like this, because it's not yëfi caaxaan, nekkut yëfi caaxaan. Gambia dafa nekk loo xam ne we have a long way to go, a long way to go, and as a result dafa war a understand loolu. Kon bu mu bàyyi xel social media bu baax, because social media bi moo bàyyi xel noonu, loolu mun nam koo lor. Mu ngi dégg so much, di react to social media, di react to everything that is happening, te loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Kon ñu ngi koo ñaax bu baax a baax a baax a baax ci affaire yi déglu social media. Dafa mel ni dañ amee caller. Hello, caller. Hello. Hello, caller. Kon affaire yi social media bi ñoo wax ni ci Barrow lu am solo la. As a president war ngaa déglu, waaye you cannot act in certain ways. Hello, caller. Ok, dafa mel ni jotuñ caller boobu. You cannot react to everything that you are hearing. As a president, it's not your take to be reacting to everything. Affaire yi Doctor Ismaila Ceesay, wax dëgg neex Yàlla, is a very big disappointment. Soo xoolee Barrow, nga gis body language am, xool comportment am, ñu bari dinañ ne waaw, am na right pour respond. He's a private citizen, but Doctor Ismaila Ceesay did not address Barrow as a private citizen. Bi Barrow di nekk a real estate mogul, bi moo nekk, I mean, a security officer or whatever work he did in the past, kenn waxut ko woon dara. Nobody challenged him in his personal business. But when you rule the country, people have the right to be able to diagnose and analyze you anyhow they want to analyze you, anyhow they want to diagnose you, whatever they think about you. Te loolu is a fact. I mean, and du loo xam ne luñ war a bàyyi la. Kon ñu ngi ko ñaax bu baax a baax a baax mu bàyyi xel ni moo doxalee.
Lii mooy li nga xam ne moom la ñoo wax. It's rather unfortunate that we cannot do much justice to lii because waxtu bi jàmbu nañu. We've been on for a long time now. Waxtu bi jàmbu nañu bu baax a baax a baax. Eva, I mean, su fekkee ne am na loo bugg a yokka si loolu rek, ñu yokka si. Like I said, affaire yi grade 12 results yi wax na si, dafa downplay loolu, xuus na si gannaaw a little bit, waaye dafa downplay loolu. Xanaa ma bàyyi la rek su dee am na loo see yokka. If not, we continue with the next phase of the programme. Su ko defee ñu tàggatoo ak askan wi. Jërëjëf. Eva? Eva Sarr?
Diouf.
Waaw, maa ngi wax, naka nga def? Dafa mel ni yaa ngi get distracted de. Ndax dafa
Déedéet, getuma distracted sax, dama ko def mute, mute ba bañ a génn. Loolu la de, maa ngi laa dégg.
Oh, mute ba bañ a génn, ok. Acca boog, ma ne su dee am na loo see yokka rek, if not, ñu move ahead rek, dem to the last phase of the topic, ñu continue.
Waaw, nañ move ahead rek, gannaaw amuñ time te guddi na, wax dëgg na Yàlla si Europe bi, ñoom itamit show bi daf leen di amal interest, waaye loolu la rek, nañ ko dimbale ñu tàggat ko, rawatina li nga wax ci bu Docteur Ceesay bi. Pa Ousmane, nit ñi am nañ disappointment, am nañ yaakaar bu tas si Adama Barrow, nu mu waxee, body language bi. Ba pare, comme li ma wax la, si nit ñi xamee ne daf ko naxari rek, am na ñoo xam ne def nañ ko ringing tone. Where were you? Waaw. Nit ñi di kaki kaki dem su rigee, where were you, where were you? So su nit ñi xamee ne dafa naxari, dañoo jël yooyu noonu di la ko wax. Tey nit ñi dañ laa ko mu ne, where were you when I was calling you?
I know, right?
Waaw, comme, so yooyu noonu moo la dee gën a naxari because nit ñi ñu ngi ko use di la caricature.
Waaw, so nañ ko noonu lañ wigee Yaya Jammeh.
Waaw, so nañ la dimbale, nañ ko dimbale rek ngir Yàlla, ñu tàggat ko, ñu jàppale ko, xam ne njiit yaa neexul nag, te comme Barrow loolu la wax, nekku ne may Yàlla ku nekk la ko dee may. Yàlla dem na ba may ko ko rek, let him be strong. Waaye tamit Pa Ousmane, let him be strong, waaye na liggéey. Dañ bëgg mu liggéey. Akira dégg nañ liñ wax, Pa Ousmane. Lu tax school si ñu ngi ko wax, education system bi, health sector bi, Docteur Ceesay yu mu génn ba Barrow loolu naxare ko, muy wax ba mu waxee demee ba Barrow di himat, di himat. Yaa ngi dégg Barrow ni moo himatee. As a president, nit la nag, man bu ma ko gisee dama ne he's a human being, am na blood and flesh and blood, honestly, foog mu react. Waaye suñ ko tàggatoon, prepare ko, du doon demee noonu. Won ko ne ko yaa ngay génn, di nga face this question, ni nga ko answer ko professionally. Waaw, waaye nit la nag, waaye ñu ngi ñaan askan bi tamit mun na liggéey. 11 million yi, na xam the priorities of the Gambians, na xam lana tax ñu put ko into office. Waaye dem naan bu UDP soxlee, buñ doon dem, buñ leen jàppee taxi bi, moto bi wàccee ko Sénégal yi intéressé ñu. Moom moo nekkoon di contrôle xaalis UDP bi. Obviously, Barrow su dara amoon, Pa Ousmane, tey Gambia Talents, anything that has to do with the outgoing cost, accountant bi jobam la pour mu def ko. Waaw, moom loolu moo nekkoon jobam, moom la moo def. So pour mu nekk di remind nit ñi naan lii moom moo doon génnee own xaalisam. Ba pare foog naa dafa mel ni si li ma gis mooy dama dem ba ñu doon donate, ñu ngi génnee like a page, isn't it? Génnee seen
Waaw, mooy Gambia Democratic Front nga xam ne ñooñu loolu rek mooy
woon seen liggéey. Dem nañ ba génnee evidence di wane ne foo noon nañ leen. So dafa indi, dafa tax nit ñi tamit di ko challenge.
Ñooñu 4 million dollars yi lañ raise.
Waaw, dafa tax nit ñi di ko challenge, Pa Ousmane, di ko mu ngeen ne xani moo la bu tuutoo imadina. You know, pour yooyu nit ñi
Déedéet, déedéet, loolu li moo indi, Eva, mooy delluwaat la kaseer waxtu baa ñu jàmb, waaye loolu diagnose ko dafa am solo because loolu li moo indi mooy Gambia Democratic Front, ñooñu mooy ñooñu they have been online and raising funds through different platforms throughout this struggle. Ñooñu loolu mooy woon seen liggéey and they work tirelessly day and night. Fu gaay dem throughout the process, ñooñu leen doon support financially. $4 million. So ñooñu raise $4 million yi jox leen ko. Halifa Sallah ak waa doy yi ñoo njëkk a génna, of course, Kek Sanneh bi na noonu the last time, ñoo njëkk a génna ñu ne ñoom ñoo doon fund all the problems yi ñu doon am, ñoom ñoo doon génnee xaalis di ko def foofu. That's what they claim. Doy ñoo njëkk a claim loolu, by the way. Doy ñoo njëkk a claim loolu. Ñu toog Barrow tamit ñëw claim the same thing. So kon xaalis boobu GDF doon seen gaay, kon ñoom fan la xaalis boobu dugga? Te jamono jooju ñoom Fatoumatta Tambajang ak ñoom Barrow, ñoom ñi si nekkoon si coalition bi yëpp, ñoom ñoo doon run loolu. Where did that money go then? The money that was given to them, because GDF have been questioned several times by Pa Nderry and others, seen credibility ñoom tamit si affaire yi fundraising bi nii, they were questioned on it. But at the end of the day, ñooñu did what they had to do and they submitted this document that they published bu yàggut nii, comme li nga wax nii, boo xam ne it has to do with the money that was sent out. Li Barrow di wax noonu again, that claim ne moom moo dugal xaalisam si loolu, ban evidence la am pour wan askan bi ne moom moo def loolu? Gis nga, certain things soo ko claimé as a president rek, yaa ngi indi problème.
Obama biñ ko challenge, challenge ko, challenge ko, askan bi challenge, Donald Trump a ko challenge sax jamono jooju. Eventually he had to produce his birth certificate.
Birth certificate.
Waaw. So dafa am yoo xam ne you just cannot make those claims or those allegations. Loolu dafa raise eyebrows te Barrow yooyu la war a bàyyi, junja yooyu wala yi moo wax, because loolu dafa question, dafa tax nit ñi question GDHI ak seen naka, astafurlah, dégg ma ne GDHI sax. Waaw, ndax seen turali GDF, no, GDF, GDF tur bi commencé moo tax GDF dafa tax nit ñi question leen, because ñooñu dañ génnee xaalis towards lii nii, collect $4 million on behalf of the Gambian people, over $100,000, I mean, on behalf of the Gambian people. Ñu use loolu. Loolu utee na ak ñi nekk on the ground. This is just what was collected online through the Gambians in the diaspora. Loolu utee na ak ñi nekk si ground bi, Eva, liñ contribute ak ñeneen ñi liñ contribute ak ñoom individual parties yi liñ contribute. So for Barrow to come and claim ne moom moo single handedly def loolu noonu, moo doon génnee xaalis si poosam fu gaay cangee, loolu is a big insult te dafa question ñooñu seen integrity. So yooyu la war a bàyyi léegi. Honestly, he needs to start learning to graduate from these things, and he learns fast, because su ko defut, liy raam ci ñag bi la jëm te du baax si moom. He's making himself a lot unpopular. He's standing so low. Questioning Dr. Ismaila Ceesay's, I mean, contribution. Xanaa su dul dara sax, kooku is a lecturer at the university. Mun ngaa disagree ak kooku kay, ne disagree naa ak moom or whatsoever, waaye dem to the level of questioning kooku ne lan la fi kooku def. To him, kooku defu fi dara, dara. Loolu is not right. He's an intellectual. He works at the university. He helped teach our kids political science. And from the little guest yuñ def, Dr. Ceesay, we've seen some of his students talk about these things. I mean, has been there. I mean, moom online platforms yu si bari, Dr. Ceesay brought it to their attention. Time impasse bi, the same Dr. Ceesay moom moo mobilize on University of the Gambia lecturers yi, xamal leen ne nañ quit lectures, nañ boycott classes ba Yaya Jammeh joxe nguur gi. Te doo am sikki sàkka ne one like that ku ñeme ña def loolu ak ñeneen ñi yëpp, most likely Barrow lañ sànnil karta. Most likely Barrow lañ sànnil karta. So to come and ask where was the citizen, comme li nga wax noonu rek, people will frustrate him su dee mu ngi toppa, because Yaya Jammeh was following this thing too much. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ci affaire yi président Barrow. Am na call su nekk di dugga. For some reason Skype bi dañ update, I mean Skype, and I'm having difficulty connecting some of the calls. I mean, waaye dinañ ko jéem a figure out, inshallah, behind the scenes, before the next show, inshallah. Ñu ngi jéggalu loolu bu baax a baax a baax, and that's the reason why last week dañ pare ma gis mbati calls di drop, Eva, and the same thing applies this time. Maa ngi gis few calls yoo xam ne maa ngi leen doon bugg a jël, but we have difficulty. Ñu jële quick break, suñ dellu see ñu wax a little bit about affaire yi Danso. You have something to add, Eva, balaa ñoo dem? Kon ñu jële quick break rek, suñ dellu see ñu ànd ak yéen.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog tu dem.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia du dem.
Ba pare ñaanal Gambia
tamit, Pa Ousmane, yow moom lañ bokk.
Killer Ace, Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.
Yes, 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 yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, yéen a ngi follow Gambian Talents TV, Lu tax Gambia du dem show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek, ànd ak Eva Sarr, ñu doon waxtaanee li nga xam ne moo lëmbe réew mi. Li may def ba tax suñ dëkk du dem, li Eva Sarr di def ba suñ dëkk du dem, ak yow mii di seetaan di wax li dangay def ba tax suñ dëkk du dem, ak suñuy njiit li ñuy def ba tax suñ dëkk du dem. Ñu dellu si waat ak yéen rek, the last part of the show. Xam naa ne ñu bari This is what they wanted to hear. This is what they wanted to see or hear. It's not our thing, our place. Waaye li may def rek dafa simple. Ñi ma nekk di contact dañ bari, and I cannot individually respond to all of them. Moo tax ma koo def nii pour waxtaan ak askan bi. Kii ñuy wax Momodou Secka di Danso def na video a few days ago di wax ak askan bi, di wax ñi nga xam ne dañ nekk di ko question moom ne déggut angale. Ñiy wax ne déggut angale, dañ ko nekk di question ne English am bi dafa bad, dafa bad, ne angalem baaxut, na dem jàngi angale. Mu def vidéo, def ay manière am, waxtaan seeg askan bi ne moom lii mooy angaleem, namput angale, nañ ko bàyyi. He said it jokingly or otherwise ne def nañ ko président Barrow. Amin léegi moom la gaay bugg a def te moom du seetaan loolu, moom dina pare pour defanteeg ñoom whatever Danso said. We get access to the video and we posted it. Len na dinaa ko wax, I don't normally do it. On numerous occasions, man maa jiite Gambian Talents, man Pa Ousmane. Mu neex man la, mu naqari man la. All credits come to me, all challenges and failures come to me, all rewards come to me. I pay the price too for a lot of things. Why I am not moved a bit. I'll mention a couple of instances. Nene Cham Gueye def na fi video several days di ma saaga ndey, di saaga suma team members yi ndey, wax lu bari. We stood where we stood and never responded to her. The same thing am naa fi dëj few months ago, Jatu Mbow def the same thing, dem Snapchat génne fa ay videos, wax lu bari, di ma saaga ndey, wax yu bari. The same thing 2 weeks ago, ki ñuy wax Pa Modou Bojang of Membe Caring did the same thing. Amul tur bu ma ooyee wut, ooyee ma pataat, pompiteer ak façon yi wax bu nekk. Axankay démba muy Danso mu def the same thing. Gambian Talents, I want people to recognize and understand it's an institution. Maa ko jiite, waaye dafa am several people, nothing less than 25 people who are part of Gambian Talents across the world, ñuy liggéey together. So su fekkee ne social media bi la, dama educate nit yi ñu xam ne Pa Ous is not the only one that even post stuff. Waaye nag, do I back and support my team? Yes, we do a lot of behind the scenes things. Te fépp fu ñu yégee mistake, we are not too big pour dellu si waat wàcca nangu and apologize if we have to. On several occasions we have done so and we will continue to do so. So li ma bugg a njëkk a xamal nit yi, leeral mooy nekkul ne lépp luñ post on Gambian Talents, Pa Ous moo ko post personally. I have been cussed out for things that I have not done. Why is it on our platform, on the platform I lead? Yes. And as a result, I paid the price, which is okay. Number two, affaire Danso. He put up his video and we took it and shared it. Ku xool video bi ak caption biñ fa def, it said "Gambian gay man", in parenthesis, in quotation. Media houses yi si America démba, no, si biir weekend, actually Friday, about 70, 300 of them ñoo come together to actually condemn President Donald Trump and his things that his campaign against the media and how he's presenting the media. And in the process, a lot of them have said the same thing yi ma wax nii. Ku nekk li nga liggéey si nga juumee, soo juumee, you have a responsibility.
Pour change certain things, pour def yenn yi. And they all said it ne ñoom they can make mistakes. Suñ make mistake, mun nañoo ñëw ñu correctaat ko. And two ways of correcting it is either by rectifying li nga njëkk a def, wala nga binda rejoinder or def another show to correct what you did. It's normal. Wax naa leen fi BBC si gannaaw. So with the Danso thing, it was in quote, in parenthesis. Te comme liñ leen wax si gannaaw, askan bi, li ngeen a laamisoo, li ngeen a ngunu ngunu di ko wax si suuf is what we bring out to the public. And a lot of you guys have shared this video of Danso. Ñu bari si yéen, wala ngeen gis ko in other pages and you commented on it. Xam ngeen li ma wax bu baax a baax a baax. Only to come and now take that to be completely different because Danso def na i videos. Let him continue to do his videos. Let him continue to cuss out and say things. Li ma wax nag mooy several people contacted me. Mënuma respond to everybody about this. I could not. Mënuma wax ak ñëpp. But because ñu bari contact nañ ñu, ñu bari are concerned, we owe it to the people pour génn wax ak askan bi, pour wax leen rek, school people bi a little bit about something. Video bi duñ ko génnee. We are not taking it down. That I will say very clearly. Danso can continue for the next 10 years to do his videos and say what he wants to say. But pour tontu leen yéen ñi ma appeal to pour ñu génnee video bi, duñ ko génnee. One thing we considered mooy pour change the title, which people said ne ok, dañ fa def Gambian gay man. Loolu si boppam laa leen wax, we did not confirm anything. We said in parenthesis, dañ ko quote woon, dañ ko quote, which means we are not confirming or endorsing anything. Suñ nit yi nag dañ war a bàyyi yenn yi. The same people that will come to me and appeal to me or that will talk to me or try to make me understand or think ne okay, they are with us, are the same people that go to Danso. Ñun, we are an institution. We are not an individual. We are an institution. Te as an institution, kon duñ am benn liggéey bu ñoo def su fekkee ne time buñ dugalee video, time buñ waxee si nit, time buñ defee dara loo xam ne the person doesn't like it. What we did about Danso is post his video. Whether defoon nañ fa that word gay or ñàkk ko faa def, ñi doon commental Danso dañ ko commental. Yàlla def na nag we have a platform boo xam ne yes, sometimes daf dee mel ni dañoo underrate li ñoo wax. Ñun xam nañ ne suñ platform bi is powerful, xam nañ ne ñu bari dañ ñoo déglu, xam nañ ne we have diverse following. Ñenn ñi si yéen, ku def dara sa page yi boppa, ñi laa toppa mooy ñi am interest ci li nga def. Ñu bari si ñoom dinañ agree ak yow. Bari na ñu def dara, ñu jël seen post dugal ko, wala certain things happen, and then the next minute suñ audience bi react completely different from ñi comment si sa page bi niñ ci reacté. Yàlla def na nag am na ñu ñàkk a teggin ñu bari ñu ñoo toppa, am na ñu bari ñoo xam ne li ñoo waxee xamuñ ko. Ñun ñu dugal video Danso. This is not the first time we did something with Danso. Man maak Jallow Jerry interview nañ Danso on Celeb Avenue some 2 years ago. We were a hero in his eyes at the time. We were a hero in his eyes at the time. So oftentimes nag we have this issue where nit def dara, ñu dugalal la lu baax, ñu wax lu baax ci yow, nga jàppee ñu malaayka, jàppee ñu heroes. Just because dugal nañ dara, nit wax benn, ñaar, ñetta, ñeneenti comment about you lu negative, we are the worst person, dañ ko war a génnee. Su fekkee ne dañoo toppali ngeen a wax, kon duñ musa am benn liggéey. We might as well close our media house because we will continue to say things yoo xam ne dina am ñu si kontaan, dina am ñu si kontaanut, dina am ñum neex, dina am ñum naqari. So su dee képp kum naqari rek, yow li nga wax ñun dañ ko war a, yow because neexul la, dañ ko war a génnee, kon duñ am benn liggéey. Then we are not gonna have any liggéey. For that reason nag is why I'm talking to the public pour ñu understand lii. I'm not responding to Danso, but to the general public, because this is a common concern. Si biir week bi, this is the third issue that I have si biir week biñ génn nii, with ñoo xam ne dañ post dara loo xam ne probably ni gaay di commenter si ñoom, they don't like it. And because of loolu ñu decide pour wax otherwise.
Saagante ndey ñëpp a ko mun. Te képp ku ñu saaga in the past, ñi ma fi mention nii yëpp, from ñoom Nene Cham Gueye to Jatu Mbow to Pa Modou Bojang to Danso ak ñeneen ñi saaga ndey yëpp, wax naa leen ne barke Yàlla, man faana faana piir laa feñ ma wëllu si dex gi ma naan si meew mi. Saaga ndey nit, man dañ ma daan yónni, demal may ma ndox ma naan, ñu ne ma nangamal ndeyam, dem may ma ndox ma naan. Saaga ndey rek laa mun, barke Yàlla, saaga ndey rek laa mun in my faana faana voice, in my faana faana voice, saaga ndey rek. Ku bugga ñu dem si, ñu dem si, waaye I am better than that. To all of them ñi nga xam ne jaar nañ fa noonu, I'm not gonna stand low to your level to cuss you out. They can continue to do their videos for this. Like I said, ñi ñu contact si lii moo xaw a bari, but video bi is not coming down. Na Danso continue def ay video, ñi ko jàppale nañ solidarity def seen solidarity. If the messages were not too many, duñ ko def, because ñeneen ñi yëpp, they just went about their platforms. But I have people reaching out personally and ignore ma kenn. Képp ku ma contact, they can witness, dinañ la wax ne la man contact get naa back to them. And maybe that's what is triggering Danso doing his videos, because people are coming back to him and telling him ne ñu ngi contact Pa Ous and he's not responding, wala mu ngi ñoo lifin. Oyuma kenn any explanation, awma time pour wax ak ñëpp on the phone, but I do send them messages to let them know ne jot naa seen message and thank you. That's all I tell them. Oyuma leen benn explanation. Some of them I don't even know from Adam. Some of them I don't even know from Adam. And for that reason mooy loolu. So kon ñu ngi wax askan bi yëpp pour ngeen xam ne ñun nekkuñ di caaxaan, media house lañ. Our people nag are not used to things. Ma edda suma boppa, eddaale leen yéen ñi ñoo toppa yëpp. Képp ku bañ benn media house wala benn nit jël sa information pour use ko anyhow, including distorting it, including pour ñu edit ko, pour ñu wecci ko, demal nga ñàkk a dugal dara si internet bi. It's called social media. For you guys information, Danso is not even my friend. I'm not friends with Danso. I'm not even friends with Danso. So pour ma gis posti Danso, I'm not following him. Te ñi ma dee block yëpp, occasionally suñ getee to this level, dama leen ko dee wax. Ñi ma dee block, ne leen, you, I don't have to be your friend to see things about you. I don't have to be your friend for the things about you to be sent to me. After all, technology dafa advance. Duma dee struggle to get information about people or about institutions or lii happen. Ñun we are a media house, and jamono jiñ toll nii, alhamdulillah, we don't have to scramble for information anymore. It comes to us. People bring their concerns to us. Suñ demee ba xam nag, dinañ gestu, dinañ kisi-kisi. Waaye this Danso issue didn't need any of that. It's a video he shared. It has spoken for itself. And just like we've shared other people, we did it. Su ngeen demee suñ page, di ngeen gis foofu démba ñoom Ibrahima Diawo, di ngeen gis ñoom Mamadou Sabali, di ngeen gis ñoom, I mean, different people, ñoom Mamadou Ndiaye, NS, ak different people ñoo xam ne ñu ngi share seen post and things that they said. Jubluwaay bi was not pour yàqa Danso. Ñii commental Danso, they want to comment. We don't have control over that. Ak keneen ku munti nekk nag. So yéen ñiy dugal ci Facebook bi, ku nekk si yéen lépp luy dugal, bàyyil xel li nga dugal ci internet bi, because amuloo access to it once dugal nga ko. Block Pa Ous taxul nga save, ndax am na sa friend bu nekk ak Pa Ous friend, mu jël ko dugal ko, wala mu jël ko nit ñi can download stuff. Wala su neexoon Pa Ous, come to the worst, ma ñëw jël programme def ko, tuddee ko Xam Sa Boppa, ma ñëw like sa page wala di la follow ndankate doo ko xam. Xanaa nga restrict sa page because of Pa Ous, nga dem restrict sa page. Wala xamuloo keneen kan laa xam ku ma mun a abba ne ko abal ma sa account, ma dugga si, ma seet lu kii binda, lu kele binda. Soo muy Danso ak ñeneen ñëpp, damaa jàngal askan bi yëpp, di leen fàttali ne bàyyi leen seen xel li ngeen a dugal ci internet bi. Na seen woy yi rafet. Képp kuy def dara ci internet bi, na nekk loo xam ne lu baax la, Na nekk loo xam ne loo buggal, loo xam ne la suñ ko siyaayee doo si rus, suñ ko édité doo ci rus. Lépp looy wax na nekk loo xam ne dinga ci mun a delluwaat te doo ko ragal. Lépp looy siyaa na nekk loo xam ne doo ci ragal, doo ci am gàcca wala kersa wala dara. Loolu loo xam ne la dinaa ko baaxee askan wi, loo xam ne la dinaa ko baaxee askan wi ak kum munti nekk nag. Watch what you put on social media. That's why it is called social media. Na nekk loo xam ne amuloo loo si réccu. Bul def dara loo xam ne danga koo def ñëw delete ko. I seen people that would put a post, the next minute ñëw delete ko. Once dugga na si server Facebook boobu, server YouTube bi, server WhatsApp bi or whatever, yow mënulooy delete loolu noonu. Di nga ko delete sa end, but it can always be utilized. Su fekkoon ne dañ laa interrogate sax, tong-tongal WhatsApp, tong-tongal Facebook or otherwise, dinañ génnee records yooyu. What is the evidence? Kuy toppa American system bi, Russia's meddling into the American system, whether ñoom génnee nañ loolu, def nañ whatever, gis nañ ñu call Mark Zuckerberg to the, I mean, Congress, I mean, gars yi oo ko foofu pour waxtaan ak moom pour mu wax yenn yi. They have to release some information. Su fekkee ne come na to the worst and ñu soxla yenn information yi from you, they can have it regardless of whether yow delete nga ko or not. And our people need to wise up about this. Man may numa ku jël solidarity. Waaye I am saying that video of Danso, like any other video we posted, we are not going to delete. If we had made any mistakes about it, ñi nga xam ne ñooy commental Danso ak keneen kuñ dugal sa video, we don't have control over that either. We don't. We don't. And diverse opinion la, te ku dem ba génnee sa video wala sa audio wala sa text pour especially joxe a public opinion about something, nga war a mun a expect for people to react to you. Rawatina nag ngay def loo xam ne nit ñi dañ laa déglu and you are a public figure. Su ma ko waxee, ku nekk si yéen di ko deny, duma public figure, duma lii, duma lele, but according to Gambian standard, 5,000 friends mooy the maximum that Facebook allows anybody to have. Képp ku ko am, you are no doubt a celebrity. Even 3,000 friends ku ko am, undoubtedly you are. Kuy am ay 200, 300 comments ak like soo dugalee, yéen ñi ko def, su ngeen xamut, maa ngi leen koo wax. In our description, you fit the celebrity description. Unlike yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo am ay 100 million, 200 million, 300 million people according to Gambia standard. Wala ngay yëngatu si dara, and this is very important for you guys to know. Kon this is something loo xam ne I wanted to say, I mean, pour jàngalaale askan wi, fàttaliwaale askan bi. You can block Pa Ousman all you want. You can block all the Gambian Talent staff all you want. Like I told you, sometimes ngeen neexoo yéen ak seen nit seen boppa. I have this all the time. Ay nit yu neexoo di ànd di def lifin, ñu ñëw yàquwante, ñu ñëw ci Pa Ousman wax li boromam doon wax, li seen xarit bi doon wax ci Pa Ousman yëpp, ñëw indi information su dul ci Pa Ousman about other things si mbóot biñ xamal seen xarit boobu. Yéen neen yéen ay yàquwante, rawatina jigéen ñi. Yéen yéen ay neexoo tey, ëllëg ngeen yàquwante. Yéen a koy def. Yéen a koy def. But do we follow these things? Do we publish these things all the time? No. So Pa Ous doesn't have to be your friend in order to get information about you. Da ngeen fàtte ne videos yi nii ak lifin, if it is funny, if it is controversial, if it is, I mean, sad, whatever, I mean, position it is, nit ñi dañoo download video yi, dañoo download audios yi, dañ koo share si WhatsApp bi and everywhere. So you don't have to struggle to get information about somebody. And like I said, there are several ways of doing it. Do I have that time? No. Do I get into people's accounts to find out what they are saying and the like? No. I am too focused. Demba bi Danso di def video mi yëpp, man maa ngi def lii programme si ngeen gis on Gambian Talents noonu yu si bari a pre-recorded programme. I was busy putting them together. Later on, whole day si ngénte laa ko def, si ngénte laa ko spend. Egsiwuma kër ba 11 p.m. I was busy working very productive things. So awma time boobu. I did not watch a single video that Danso did. But because people are calling me left and right about it, that's why I am coming to talk to the people. Rawatina ñi ma jot a call, and this is gonna be the last, I mean, last time I'll talk about it. And I'm talking to everybody, not Danso, but ñëpp laay waxal. He's not the first and he wouldn't be last. Mentional naa leen a few names. Mentional naa leen a few names. Bi ko Jatu Mbow di def, suma tanta moo réer. The same day bu suma tanta réer, maa ngi jógee tukki di nekk si yoon di ñëw ak suma njaboot. Is when she did it. I wasn't responsible for loolu. But amul lu ma saagut. But it's okay. Li ma wax nag, askan bi This is where we are going to stop. Duñ ci waxaat. Danso can go back and do his, I mean, thing, but that video is not coming down. And any other person ku def video, soo ñu doon waaj a contact, wala yow mi seetaan nga bugg a ñëw contact, xamal ne you are trying to go against the ethic of our job pour ñun ñu génna, pour ñun ñu break the ethics of our job, te duñ ko def because we cannot satisfy everybody. Mun nga ñu cee bàyyi, mun nga ñu cee tongo, mun nga ñu cee edit, waaye liggéey bi, comme ni ma leen ko yàgg a wax, ku ñu ko bugg a xañ ñu far bàyyi la yow. We have principles on it and we stand by that. Yàlla def na nag suñ dëkk yii dafa ees, xamuñ ko, ñu bari xamuñ ko, moo tax mu xaw a métti. Kon ñu ngi leen ay bëggee di leen gërëm bu baax. Eva Sarr, maybe you have something to add to it. Maa ngi la ci mastawu bu baax a baax, ndax you have no clue since maak yow nekk di def show bi, you have no clue, you are not responsible for this, bokkuloo ci, I mean, or anything. And of course you have been attacked together with other Gambian Talents team members yëpp. Maa ngi leen a mastawu. Like I said, I have a team of people. Each video, each post on the page is put out there by somebody, and usually not everybody is involved. So even ñuy dem around to contact people, just because there is a video on Gambian Talents, nga contact Eva Sarr wala nga contact Fat Samba wala nga contact keneen ak keneen ak keneen pour ñu génnee ko, Jallow wala Anna or anybody pour ñu génnee ko. Ku nekk, we have had this conversation. Kenn si ñoom cannot remove any video that they don't put there, any post that they don't put there. And outright, they all know it, the whole team know it. So even try to go through people pour ñu génnee fa video bi, it's not going to work. And this is just for people to know. Kon Eva, ma bàyyi la rek, su fekkee ne, I mean, you have anything to add to that, mun nga ko ci yokk rek, su ko defee ñu tàggatoo ak askan wi. Jërëjëf.
Diouf, di la gërëm rek, di la sant, di la ñaanal rek, yal na la Yàlla may xoli muñ. But on this note, honestly, man certificate laa am ci xeex. Waxuma xuloo de, xeex dama sem certificate, ñetti jam-jam laa am te yëpp butéel la. Waaye rek dafa am buba yoo xam ne maa ko dee wax te barki démb wax naa ko ci benn plateforme, ematut moom. Te Yàlla dafa def suma jëkkër daf ma ne lii bu ma ci wax. Waaw, prepare na ma nag, university bi prepare ma, waaye maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ne leen rek ku xam samay dossier, xam suma dossier ndey, na ma ko joxal Danso mu saaga ma. Ñu fanaan jàmm ba next week.
Jërëjëf. Kon kàddu gi rafet na, yéen a ko déggandoor. Lii lañ ciy tontu te fii lañ ciy em. Duñ ci defaat any débat, duñ ci defaat any show o waxtaan. Ku xam naa ne guddi na ci jamono ji, ñu bari ñu duggoon ci show bi ci beginning bi, lii lañ bëggoon ñu njëkkee, lii lañ bëgg a dégga, di gis back and forth yi. Ñun back and forth ñoog Danso te duñ continuer di def loolu, defuñ ko woon te duñ ko defaat. Dinaa read some of your comments rek, su ko defee ñu continuer. Ngeen xam ne ok, nekkuñ di ignore seen comments yi comme niñ koy defee si yeneen issues yi. Su ko defee ñu continuer. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee ci Gambian Talents Radio. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Kon ma read some of the comments rek. Fatou Mbenga Mbor mu ne, "Brother, that happened to me and my mom was mourning my dad and it was too much for me and would never respond." Mu ne, "Please, Pa Ous, just take it down just to advocate peace." Jabima mu ne, "Thank you, don't take it down." Fatou Mbenga mu ne, "Everybody thought that was a joke." Jabima mu ne, "And it was a joke. No normal person talk like that." Salimu Hamad Salah mu ne, "You shouldn't have edited your post." Utaf Yaruf mu ne, "So true." Fatou Mbenga mu ne, "We should all respect ourselves." Utaf Yaruf mu ne, "Don't mind them." Fatou Mbenga ñëwaat mu ne, "I don't think you have time for that, Pa Ous. Forget about this issue. We have so many issues to talk about. Let peace reign." Mu ne, "I was insulted and people were passing it on WhatsApp without knowing after this, and some were happy about it just to see my downfall." Anasar mu ne, "Ma ne, you were wrong about that status, Jufa. It is dignifying to recognize when you are wrong and do the right thing, apologize and move on." Ami Kamara Lamin mu ne, "It's not about the video, it's about the status." Sali Muhammad Salah mu ne, "Don't apologize, you did no wrong." Fatou Mbenga ñëwaat mu ne, "It is right, bro, to put up people personal Posts without their consent? It's just a question, if I may ask, brother. About putting on people's personal post, it depends on what it is. It depends on what it is. But like I said, ñun media house lañ. Su ngeen seetee, comme li ma leen dee wan all the time, Fatou Menga mooy laajte.
Pa Ousmane, di nga ma may foofu noonu ma dimbale la fa rek.
Ok, go ahead.
Li ma wax mooy Danso si boppam dafa dem def Baba Jah netaalam binda fa su ko génnewu dem leen. Did he take permission from Baba Jah? Baba Jah kenn daxa ko xuloo ak saaga ak defante. Ndax jotut loolu jot na ko, waaye dafa am yenn yoo xam ne mbuba yoo xam ne su la dee em su la dee jàppa.
Waaw, waaye ñun sax duñ sukkandiku si, like I said, ñoom di def a wrong, di them doing wrong doesn't mean ne ñun we will do wrong. Question am bi foofu noonu pour share somebody's status as a personal institution, su nekkutoon si lii ma wan leen ko léegi nii, suñ page bi is verified by Facebook, and we've had people that reported stuff to Facebook, and Facebook has engaged me. We are a verified page as a media house. We are a verified page by a media house. And like I said, since ñu ngi follow the ethics of the job, we did not go about and say anything or confirming anything. That would bring me to Anasar's comment foofu noonu rek, because dañ lifee mu ne it wasn't the video Danso was angry about, it was the title you used on the status. Danso was responding to everybody that was commenting on that video. Everybody that was commenting on that video, he was responding to those people and what they were saying. So dem na ñëw na yëpp, it's on him. Like I said, it's because too many people have contacted me. Mariama Diouf mu ne REGDHI issue, Shy, can't you reach out and get? Why Shy can't you reach out and get? I don't know whether why la bëggoon a binda or something. I mean, Mariam Diouf, that is not very clear. But li ma wax rek, when it comes to these things, my response right now is general to ñi nga xam ne ñi ngi ma nekk di contact, di ma call, because mënuma wax ak ñëpp individually. But that issue ak any other issue that comes up, if it takes pour ñu apologize, which we have done on numerous occasions, dinañ ko def, dinañ apologize and dinañ fix the issue very boldly for that matter. But what you may consider based on your knowledge about what we are doing, maybe you will take it ne dafa wrong. Waaye ñun we respect everybody's opinion. I mean, am na ñoo xam ne will say some things that are in line with what we think, what we believe and what we know. Am ñoo xam ne dinañ wax loo xam ne is not in line with what we know, what we believe and otherwise. But we respect everybody's opinion and we thank everybody for following us. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa si li ngeen ñu doon toppal Lu Tax Gambia Du Dem show la. Hopefully next week dinañ dellu si waat, I mean, to bring up other issues. Xamuñ lan mooy lembe waat réew mi. I mean, Mariam Diouf dafa mel ni correct na loolu, mu ne I mean to say that first hand information from GDHI. Like I told you, dégg ngeen Eva wax ko, we have reached out to GDHI in the past, and today we had actually invited them to come back and, I mean, clear the air. Unfortunately, they didn't make it, and we respect that. But we will love to get that first-hand information. Te ñun loolu mooy suñ responsibility, te loolu mooy suñ mébét, te loolu lañ bugga, which is not to mislead anybody. We want to show people facts. We want to provide people with facts. We want to inform people with the right information so that they can make an informed decision. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne ngeen toppañu ci suñ social, suñ Facebook page bi, Gambian Talents Promotion. If you haven't liked it, you can like it. If you haven't subscribed to our YouTube channel, you can go ahead, Gambian Talents Promotion. Gis ngeen lately all the programs that we are bringing for you guys out of Gambia and out of the West. A lot of new programs. Gis nañ the reggae program that Kosti Baba is doing on a weekend on Fridays, of course, where he plays reggae music. To Kosti is somebody that's in Dallas, Texas. I mean, gis nañ am yeneen programmes yi nekk fii very soon. Suñ brother Ibrahima Jawo ak Ami Seri ñu ngi dellu si waat with lépp ci biir programme bi, inshallah, after Tobaski bi. That program is coming up. Fax Touré doing Alpha Lakumo and Kuluwo xew-xewi jamono with Eva Sarr, plus the series of programs that are coming out of Gambia. Gis ngeen ñu start ko, gis ngeen di forum, gis ngeen yeneen programmes yoo xam ne ñu ngi leen génnee out of Gambia. Every mbay ñawoon démba ngeen am Aida Kebe with the Chosan program. I mean, we have the Lumfidef program, we have xew-xewi jamono, I mean, with Eva. Ñu ngi am Favor Mu ngi commencé si a Christian program, actually a Christian gospel program. I mean, we have Sarah Ngozi tamit coming up with a program very soon. So we have about 10 different programs that are coming up after weeri koor bi, which our interns ñi nga xam ne ñu ngi leen after Tobaski, waaw, suñ interns yi ñu ngi leen doon jàngal tay yëpp, li gaa yi doon jànga is what they are coming up to actually put into practice now. I mean, you will see those programs. Kon ñu ngi leen ay bëggee for following Gambian Talents all the time. Inshallah, ñu ngi improve. Tobaski baa ngi ñëw. Saaro, sa Tobaski naka la? Ñu tëjee foofu rek. Sa Tobaski naka la?
Diouf, waaye xam nga li fii lu fi ne, dama dégg xari Tabaski, suma fit bi dafa ne teew i 15,000, 10,000, ma ne, hii, man waruma, man Yàlla dafa def man dama am mag yu góor. Man su ma waroon a jënd xar na métti de. Yàlla dafa def dama am ay mag yu góor, te nag ñu ne jigéen du Tabaski. Boo demoon ba ñàkk ay mag yu góor, xëy na du ko ñu foofu la ñëw. Te man sax bala maa Tabaski dina métti de. Ko man caat laa. Man maa close border bi. Te suma yaay, macha Allah rabbi, 10 siblings laa am, Pa Ousmane Diouf.
Waaw.
10, boole ko doomi bàyyi ñu war nañ cee boole, ñu war a jënd dina neex. Man moo tax man close bi ni ma neexee doon caat. Yu bari dañ may sowe, Diouf. Waaw, waaye di wish ñëpp happy Eid. Yal nañ ko fekkee at yu bare bare, Pa Ousmane. Am na ñoo xam ne last year ñu nag ñoom la, fekkee wuñu ko. Moo tax lu ñoo def rek, li waaye di def na ko rafetal. Fatou Mbengue wax na lu am solo, amul lu mu déggut. Man keroog ma déggee vidéo bi, yaayam laa xelaat ne dafa am yenn saaga yoo xam ne nit du koy mun a dégg, nit dina ko mun a dékku, waaye ndax sa mbokk yi dinañ ko mun a dékku? Waaw, nit ñi di jaar fu nekk nag, daf ko mooy, daf ko lii, waaye Fatou, ñu laa ne rek muñal. Man kooloo naa ko, wax naa ko li ma ko wax rek. Dafa am yenn yoo xamante ni du topic bi, du dossier nag, bugguma ci woon a yéey sax PC yàppi ci riñ. Waaye lim di ko comment na rek moo tax mu gën a muñ. Ñun ñëpp, Pa Ousmane, métier bi loolu la laaj. Wax dëgg ne Yàlla, media ku fa nekk ba jeexal ne saaguñ ma, kon yow sa liggéey media gestuwaat ko, wala it's not ethical, wala am na yoo xam ne bàyyi nga ko yoon. Bu dee liggéey bu rafet rek la, bu jaar yoon. Te man lii sax dama yëgu, tiinu ma. Man démb bu ma gisee li dama tiit, biñ ma ko informé bi ma dugga seetaan, dama doon ree rek, man dama doon ree rek. Waaw, dama doon ree rek, because xam naa ne man, comme li ma wax la, ku xam suma dossier, xam suma paquet, xam suma ndey lu mu liggéey suma këri baay, mu nekk suma néeg ba mu fekkee ko. Man ñu ma am fi ay dëkkandoor ci England bi, ñu gis ma, xam ni ma fi dëkkee, nañ ma joxal suma dossier, suma newspaper, nañ ma ko joxal Danso mu riidal ma ko. Loolu laa bëgg mu defal ma ko revue de presse.
Jërëjëf, Eva.
Waaw, Tabaski bi nag, Danso sax laa bëgg a invite mu ñëw, mu ñu langa def suñu ambiance mu neex.
Jërëjëf.
Waaw, di bëggee ñëpp, képp ku ñoo bàyyi xel di ñu bëggee, di leen bëggee, ni leen ne happy Eid, ñu defante nag, àdduna jeex na, mun naa fee ewu tey Danso saaga ba rek ma ewu dee. Ñu ne way ndeysaan, di binda rest in peace, moom si boppam Danso dafa tere di ko xelaataan. Kon na rafet. Gambia Talents nag, ñun nag ñu nit ñeneen lañ, duñ ci cere gi waaye si laalo gi lañ, Pa Ousmane. Waaye noonu la moo dee neexal mbir ñi. Léegi la ñu dem ba Facebook bi ne kap kapar, ñëpp noppi, ñun ñu jóg jox leen attention. Waaw, waaye yow itamit Diouf di la gën a yokk a muñ, waaye man sa jabar laay gën a yokk a muñ. Ndik am na yenn yi, man Yàlla dafa def suma jëkkër da bokkul si social media, waaye yow sa jabar laay gën a masawu, ndik moom mu si social media bi, ay mbokkaam dinañ ko riitee, lu bari dina ko dégg, dina ko wax, waaye mu ngi la dooleel. Moo tax ma naan Awa tamit ay mbokkaam nañ ko dooleel, daf dee métti nag, waaye nag soo gëstoo gis say mbokk, xel daf dee dal. Kon ñu fanaan jàmm ba next week. Next week nag xëy na du ma fi nekk. Bu ñu fàtte ne Yaram Arts la, bu ñu fàtte ne cultural week bi la, so dama def live coverage. Ni may moytoo suma noon ñu seetaan ma rek, naka laay moytoo samay noon, sama solu, sama waxin ak sama jëfin.
Jërëjëf Eva Sarr, happy Tobaski to yow tamit. Incha Allah, comme ni mu ko waxee, dina dem cover di cultural weekend foofu ca London, incha Allah. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñuy déglu di ñu seetaan bu baax a baax a baax, di leen wish happy Tobaski. Ngeen bañ xar yi mbokkaleen nag. Ni ma ko waxee démb si meññant nag, ma
Ah, Ousmane, yow jënd nga xar sax, da nga war a jënd nag yow.
Ma ñaaxaat askan bi rek, di leen baalu àq, di leen wax ne nañ leen try ñu boole xale yi si yëfi Tobaski bi. Wax naa ko démb si meññant si soose, ma waxaat ko fii. Ñu profito si rek, since it's the last minute, it's very important pour ñu include xale yi. Xam naa ne right now, lucky enough, ñu ngi si summer holiday bi. I mean, xale yi delloo guñ school, ndax yéen foofu xale yi dañ dellu school?
On the 4th, inshallah.
On the 4th, waaw. So Tobaski bi definitely dina tombe, I mean, xale yaa ngi school break, but su fekkee ne du loolu, daf dee fekk gars yi nekk ci time yi am school. Parents yi nañ jànga di jël off pour xale yi, di wax ak school system bi pour ñu understand. America fii démb maa ngi ko wax, dañ commencé di Non, ibbeeguñ, but su fekkoon ñu nekk ci lifin laay waxee noonu, waaye su fekkee ne ibbe wuñ sax, nañ leen motivate xale yi, because su fekkee ne yaa ngi am family, xale yi nga leen a bàyyi ñuy dem school all the time, I mean, duñ ko feel noonu, duñ ko enjoy.
Da ngeen ibbi xanaa, Pa Ousmane?
My kids are already looking forward to Tobaski because of yére yu ees yi ñoo sol. Ñu ngi xam ne suñ cosaan la, suñ diine la, suñ aada la, because suñ demee foofu dinañ leen jox. I mean, ñun suñ fii suñ dee julli dañ dee provide pizza, provide donuts ak yenn lekka yi nga xam ne supposedly ñoom yooyu lañ am interest in. Dinañ fa meet yeneen xale yoo xam ne dinañ mun a foy ak ñooñu. That ambience alone is good enough. Su loolu passé, si ngoon si nañ get together instead of dem liggéey ñëw rek, dem julli ji ñëw rek, simi xaftaan yi aj, ku nekk dem sa yoon, wala kii dem liggéey, kii lii, wala jigéen ji togg añ. Fii ndawal namuñ ko fi. Gambia di average kër, waxuma ñëpp de, waaye di average kër in Gambia, julli rek mooy di only day boo xam ne dinañ lekk ndawal ba ndawal des, bem des. Waxuma ne am na ñoo xam ne si diggante bi duñ toggantu ndawal here and there de, waaye ñu togga ñëpp lekk ba ndawal gi des, julli rek mooy time bu mu dee am. Bitim réew nag loolu dafa utee. Fii ndawal a fi gën a yomba dan am jën ak yenn yi. For that reason, I mean, su ngeen ñëwee, jabar ji togga añ, def ndawalam, to the kids it's gonna be the same thing rek, because fii togga yi, you see, for the most part is the same. So nañ leen get together, ñu am family get togethers, ñu am community get togethers, ñu get ourselves together and make things happen, inshallah, for our community. Lu am solo la. Su fa sa nijaay nekkee, sa ngeen jógee benn dëkka, ngeen nekk i friends, i colleagues, if you are neighbors, try to organize this family get-togethers. It takes one person to initiate it for the interest of the kids. Yéen ñëpp ngeen bokkoo dem si benn park wala ngeen nekk ci benn kër, ngeen lekkoo, naanoo, waxtaan, macha Allah, loolu lu am solo la. And loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Is a good investment. Xale yi pour ñu jàppale leen, pour xamal leen suñ aada ak suñ cosaan. Suñ ko defee, ñu ngee def loo xam ne dinañu yóbbu kanam. Suñ ko bàyyi tamit, ñu ngee def loo xam ne, I mean, dafa métti pour xale yi. Kon ñu ngi leen ay ñaax pour Gambian community si fuñ si munti nekk rek, nañ organise Korité ak Tobaski get together.
Def special show am de. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër bi génnuñ de, am na lu leen naxare seen xol yi ba tax génnuñ de.
Lu am solo la, waaye ñu ngi bëggee ñëpp, di leen gërëm, di leen santa.
Waroon ngaa def special Korité programme pour xëy na loolu dina doon dimbale, dina am ñaan yoo xam ne ñetta yoo xam ne xëy na Yàlla dina jaar si ñun bañ jaar si ñoom, ñu mun a jóg dem yóbbu bi ko. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi seen kër yi duñ dee génn. Waaw, te kabudu kabudu yi moo tax duñ dee dem. Ay di gathering yi, def sa groupe, mu def groupe am, mu ñëw, mu nekk moom kenn, bariwul xarit, mu ngi mel ni Eva, amul xarit, nga ñëw def sa groupe, am mbooloo ba bëgg a dee, su ñëwee nga koo xool di ko sewloo, mu toog këram.
Depending on ëllëg suma schedule, I will consider your suggestion. Ëllëg des na si lu ma feel, inshallah, I may end up doing it.
Waaye am na ñu ko dunda de, ñu ngi simeeku di dem di ñëw. Li nga wax ni, Pa Ousmane Diouf, dëgg la de. Suma doom bu góor bi, fu ma dëkkoon si dëkk bi, li ma gën a motivate ma génn fa, yii la wéetaay bi. Xale bi ne ma, "I prefer to go to school than to stay home."
Ci time julli.
Eid, mu ne ma ne Eid bi, waaw, mu ne ma Eid bi yëpp we spending it home. Because foofu dëkki tubaab la, Gambien yi dëkkuñ fa. Man, ñun nit yu ñuul yi dañoo compter, te ñun Gambien si dañ téye woon suñ boppa yi ci bari, kenn du dem. Organise woon naa fa something sax, but it didn't work.
Kon mu ngi
Te comme li ma la, ñun jigéen na dañuy gaaw a gis suñ boppa.
Am na nu mu demee si suba.
Mu toog këram di fay ay bi la, ma toog suma kër di naan suma ndox.
Yow da nga téeparle, yow da nga téeparle taay yi sax bi nga toxoo ak léegi sa cas.
Waaw, loolu la rek. Ba pare suma doom bi sax dafa dem ba bugg a change, ba bugg a jël Michael dugal ko si turam. Ma ne ko déet, bi ëpp na, foog ñu jóg. Ma ne ko, ma ne suma jëkkër na ko déet, Michael lay dégga. Mu ne ñu defal ko si dan, ma ne ko déet, nañ jóg. Suñ jóg, xale ba ñoo jox signs and signal because xamu ko.
Kon ñu def loolu rek.
Mu ñëw néemam bi, mu ne in between néemam bi duma ko wax because cat dafa gaaw te noonu mun naa yóbbu, bu ñu la jotul jot say doom, yóbbu samay doom, suma turi doom kenn du ko xam. Mu jóg na ma, "This is my," mu ne ma ne, "I want Michael in the middle of my name." Ma ne ko Michael la.
Xaaral kon mooy loolu, Eva. Comme ni ma la ko waxee rek, yéen ñiy follow Gambian
Comme li nga wax ni, Pa Ousmane, yow xamuloo woon ne laal na ma sax te ñoo dee liggéey.
Waaw, ëllëg I may do a show on it ëllëg, since wax nga ko.
Am na de, am na de, nit ñi toog beru, te lu tax ñu beru nag waxuñ ko. Nit ñi ñu ngi try nag, ñi dee génn wax digga ne Yàlla, waaye am na tam ñoo xam ne they prefer to stay home because ñu bari bëgguñ problème, bëgguñ fitna. Xëy na mel ne Eva, ñoom fitna bëgguñ ko, suñ ko déggee sax seen fit baa dee dem.
It might be
Fu jaama nekka, fu jaama nekka Xam ne seytaane mu ngi si yoon bi, bëgguñ ko.
dinañ ci def show. Dinañ ci def show ëllëg, incha Allah, ñi nga xam ne su leetee ëllëg, su leetee ëllëg.
Fatou Mbengue, invite naa la Mbengue Mboor, kenn du yow.
Hopefully next week gars yi dinañ ci lii. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, leen sant.
Lu tax Gambia du dem show la. May mees bu rafet, mu ne ma sol ko si Wally Seck.
Lu tax Gambia du dem show la. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax for watching and listening to us. Jërëjëf Eva Sarr. Waxtu bi jàmbu nañu, of course, we've been here for a minute, show bi yàgg na trop, macha Allah, waaye alhamdulillah, ñu ngi leen ay Bëggee képp kuñ tooñ rek, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax. Amin. Ki lépp luñ fi wax loo xam ne tamit lu demee yoon la rek, ci Yàlla la. Lépp loo xam ne naka su dul noonu la, si ñun la. Amin, suñ matadi la. Ñu ngi leen ay jéggalu, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Until we come your way next week, jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog tu dem.
Lu tax Gambia du dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal Gambia
Pa Ousmane Ba, yow moom lañ bokk.
Team Gëm Sa Bopp. Killer.